Ci Yves góor lu mu koy doyee dëgër dëgg.
E dëgëral ba ñambar ci kur man lay doon ba lay tëj tëj di dëgër ñu dëgër góor góor lu dëgër e góor ñambar ci kur góor day dëgër.
Bu la kenn ragal loo. Ndeysaan.
Waaw, lii nag Bébé Bass laa koy may directement. Non, lii moom Bébé Bass laa koy may directement. Macha Allah, di jigéen bu baax. Waaw, jigéen boo xamante ne gis nañ ne mu ngi taxaw jëkkëram bu baax a baax a baax. Ah, ba pare moom soppey Serigne Cissé la. Soppey Cheikh Ahmed Cissé la. Donc Bébé Bass ñu ngi koy nuyu, ak Pape Diouf ak la famille yëpp, Fallou sama xarit ak Khadim, ah, ak ñoom Tons Ousseynou ak Assane Diouf, ah, Baye Bàcc, ñoom Moustapha.
Mooy gàcceel ko wala rusloo ko.
Wallaahi.
Am ñu invité nit ci plateau ngir kenn mer ne indi leen ko toroxal ko. Lépp am na Sénégal. Mais si seetaan sa plateau mën nañu wax ne loolu amu fi. Parce que boo invité nit di nga ko may mu wax. Loolu professionnalisme la. Di nga ko jox cër. Loolu yow sa yar la. Mais aussi di nga fexe ba bu invité bi jàddee yoon ak bu jaaree yoon, programme bi jàll. Loolu expérience moo koy def. Tey am na benn koo xam ne bu la invité, boo ko provoqué, émission am day yàqu. Day defante yow ba mu jeex.
Dëgg la.
Dañ koy gis surtout si site internet yi. Comme ñun wàllum communication jàng neen ko, di la seetaan ci lu sori, dafay tax ñu xam. Beneen bi ci des mooy di am lu ma naqari lool ak lu ma métti ci woy bi la Pape Diouf woy, ndax ségrégation laa ci gis. Man dama ci gis ne ségrégation la.
Léegi loolu loo ci gis, wax ma loo ci gis, comme ça Pape buy defar affaire bi studio mu dugal ko ci.
Non, mu wàññi neexaay bi rek.
Daa neex de.
Waaw, na ko wàññi daal. Parce que tam du yow kenn rek, dafa am yeneen nit, mais su fekkee yëpp la jël woy la ko.
Wallaay dafa neex.
Wallaay.
Man dama ci am naqar.
Wallaay.
Donc Pape moom noonu la mel, affaire de ségrégation daf ko neex.
Da koo mën de.
Du Cool daal moom.
Daa mën a sot. Daa mën a sot.
Mais maye mais
Gisoo lii.
Dégg nga lii.
Ndeysaan.
Xam nga lii jaaduwul.
Macha Allah.
Lii jaaduwul.
Macha Allah.
Ma ne ko macha Allah.
Donc am kontaan te teew fi. Am mbégte lool. Di ñaan ñu def programme bi ci jàmm.
Amin.
Ba ñu mën a déggante incha Allah.
Incha Allah. Déjà am na kuy laaj sa numéro. Ah, nee na ma da nga baax, ku bëgg sa invité ku baax la. Bëgg naa numéro am de, Mamour Fall. Mu ngi ci Facebook bi, xam naa ne après du ñàkk di nga joxe sa numéro. Ah, donc voilà, mu ngi noonu. Nee na cheikh bi bëgg nañu numéro am, dama ko bëgg trop sax.
Ndeysaan.
Donc voilà, bu ñii di bañ ñii di nangu, loolu mooy àdduna. Yonent bi salaay salaam sax ñëpp nanguwuñu woon. Te mooy gën di mbindeef. Mbay, nuyu naa la.
Waaw Yves, di la mënuma wax dara lu dul feete la rek sa anniversaire. Yow moom vraiment mention spéciale. Waaw, mention spéciale. Baax moom war a wax dëgg Yàlla, xëccootoo kenn. Gor yi xëccootoo kenn. Waaw, xam bëgg sa métier. Xëccootoo kenn, kenn dootu ko maslaa. Waaw, même sax sa kanam. Soo ku la xamul sax, su xoolee sa kanam, day xam ni da lay sedd, da koy sedd naan Yves. Ki lu moom laay dégg fu ma dem, moom laay dégg fu ma dem. Ki nga nekkal sa plateau bi dafa respecté, dañ ko respecté. Ku baax la, ku yaru la, waaw.
Ma ëmbal du lu rafet ci jullit. Moo ma génnee yóbbu ma bitim réew. Du lu rafet ci jullit. C'est pas dama bëgg Sonko dama koy weddi, wala dama ko bañ dama naan dëgg la. Man damay teey. Donc ci diggante boobu may teeyee, ci laa gisaat beneen vidéo bi.
Vidéo bi, waaw.
Mu laajaat ma gën a teey. Ndaxte ponkal mu mel ni Ousmane Sonko, pour lan ñu koy tuumal ci mbirum taat? Ba pare ci élection yi taat la jël en anglais.
Mooy troisième quoi.
Waaw, xam nga first, second, third. Bi mu demee élection 2019, third la jël.
2019, waaw.
Adji Sarr ñëwaat ne moo ko def lii. Ñu tuddaat ko ci lii. Pourquoi tout le temps mbiri Sonko jigéen rek lay doon?
Mais est-ce que aussi du acharnement tamit?
Mais kon li muy tombee bari na de. Man loolu daf ma def problème. Parce que tey nangu naa ñu tuumal homme politique. Yaa waxoon waxoo, comme moom ni mu koy defee. Nangu naa loolu. Comme ni ko Wade defee woon.
Mais mënuma nangu suñ tuddee Sonko rek jigéen la. Loolu problème la. Fuñ ko tuddee, musuma dégg ñu ne Sonko dafa sàcc. Waxal dëgg rek.
Dëgg la.
Musuma dégg dafa trian, dafa jël ger, dafa korop, dégguma ko. Mais toujours jigéen. Loolu def na ma problème. Ñaareel bi ci wàllu ndaw si, den ko owoon casting kan ak fan.
Lu war a leer.
Moom waxut loolu.
Ba tey waxul.
Mais gis nga fenni talaata ak fenni àllarba ku ko war a lijjanti fenni alxames ngay def.
Dëgg la.
Vidéo bu njëkk bi ci boppam du dëgg. Bu ñaareel bi du dëgg. Benn du ci dëgg. Léegi nag ñaari fen boo leen doon seet 90 jours doo fa gis dëgg. Maanaam li nekk dëgg ci mbir mi nekkul ci ñaari vidéo yi.
Ok. Da nga jàpp ne kon dafa am lu ñu anticiper lu bokkul ak lii ñu wane nii.
Xam nga Sonko tuumal neen ko ne dafa am kum biiram. Nangam la tudd. Dañu déggoon mu yóbbu ko Maroc. Ba mu demee am na fa doom. Information moom lu ñu yàgg dégg la.
Waaw, loolu parce que François Hélène Gaye waxoon na ko en 2021.
waaw Dama utiliser le mot tuuma.
Tuuma, waaye.
Loolu leen ko tuumaal. Donc si stratégie mën na nekk lu ñu tëgg ngir ëllëg bu këlee ñëwee ñu ne cëm théâtre bi romboon na fi. C'est possible. Mais gëw ma ne benn maison de production ci biir Sénégal dina jël ku jàngul art te du artiste. Xale teg ko na ko répétel ne Sonko la biiral. Kenn yebewul noonu Sonko ci réew mi.
Waay, ak fi situation bi toll.
Kon loolu du dëgg.
Waay.
Ban maison de production ku jàng art yaay utiliser homme politique gu sa réew, ku bokk élection présidentielle, député assemblée nationale, maire Ziguinchor, ne répétel ci moom ne moo la biiral, génnee la dëkk bi? C'est pas vrai. Ñii nekk ci art bi xam ne ne kenn cuunewul noonu. Loolu amul. Ñoom saa neex joué neen fi benn théâtre, xale bu jigéen bi Adji Sarr la tudd. Théâtre ba génnut. Parce que dafa tombé woon Adji Sarr ñëw.
Waaw, ñu jàpp ne dafa am.
Munoo koo jël bu dee Adji Sarr boobu day taxawalu, kon yaa ngi manipuler droit wu jigéen bi wax ne den ko violé. Règlement Nations Unies da koy bañ. Ñooñ dañu perte loolu. Wala ñu changé tur baak lépp. Benn ñaareel ba, yow da nga doon répété, mais caméra jëlu la, téléphone moo la jël. Te da nga taxaw dendoog Waa, dendoog fleur yi.
di sëgg.
Sa body language mooy kàddu yaram. Ça va pas. Nga jógee foofu bi ngay waxaat, sa mag nga toogal. Sa mag ji tudd na Sonko ne daf koy dundal, dafa baax ci moom, mu ngi def lu baax. Kooku mu ngi ràcc di tey ci kanami Sonko comme ni ko Cheikh Ahmed di defalee Macky Sall. Kooku dafa parparloo, mënul wax dëgg. Kooku moom dañ koy génnee. Moom moo gën a ñaawal affaire yi. Ndaxte moom ndaw soos foog ne day defaral Sonko. Borom xel yëpp xam ne ne moo ko gën a ñaawal. Ndax dafa permettre xel yi dem ci ne waa Pastef fa ko def. Moom moo tuumal waa Pastef. Mais bu yemoon ci lële rek, ndaw si ñëwaat def vidéo parce que mag la. Ku dem ba génn sa kër ne da ngay casting, xam nga am nga responsabilité.
Bien sûr.
Moom lu mu fay def? Wax loo ndaw si ba pare na ko jugal di ràccal Sonko. Donc dafa nelaw foofu. Dafa nelaw bu baax a baax.
Ci côté communication.
Côté communication moom dafa mauvais. Ñi xam télé, xam rajo yëpp xam ne ne ndaw si dafa nelaw. Moo tax arab bi mu ne soppe bu dof bu jàngul, lu mu ne daf la koy defaral tey mu yàqal la ko. Vidéo bi li ci impliqué Sonko ak Pastef yëpp ndaw soosu la. Mais su yemoon ci casting la nangam noppi, du ci xam dara. Man bu doon man daanaan non, su ma paree rek réew mi gëm ko. Du demee noonu. Mais nag aw ma ñeme Yàlla tuumaal suma moromi gor. Donc ñaari vidéo yëpp dara du ci dëgg. Man biñ ma woowee invité ma ci invité, dama leen du ma ci wax. Man yii du suma mbir. Parce que dama nanguwut man nga tegal ma nit fii ma toog fii, mu may daggate benn par benn teg ko ci dëgg. Non, man bugg may ma ko sax suma sëriñ. Parce que taalibeem laa, suma nawle la. Mayu ma ko suma bàyyi ndax moo ma jur. Nan laa koy mayee ma Samba wala ma Demba? Donc vidéo bu jóg rek Ousmane Sonko ma nangam, kenn waru koo mun a dëggal.
Vraiment.
War nañoo xam doom ji ban hôpital la juddoo, nan la juddoo, ndaw si aéroport la jaar. Ban Ban date la dem.
Te dinañ tamponné.
Passeport bi yëpp daf ko war a wane.
Ban compagnie la voyagé.
Ak moom nu mu tudd sax. Moom ndaw si nu mu tudd, fan la dëkkoon. Ku xamoon ne biir na. Yii yëpp ñëwul nga ne dëgg la. Simplement parce que da nga bañ Sonko. Non, man d'accord.
C'est pas normal.
D'accord.
Et puis dafa am lu ci nit ñi wax. Après xam nga bu vidéo amee moom ku ne dina génn wax. Ñi xam ak ñu xamuñ ak ñi nga xam ne seen yoon nekku ci, ñi ci seen yoon nekk ak ku ne di nga taal sa téléphone di ci am loo ci expliqué. Am na ku ma gis ñu capturer ñaari photo yi, ñu ne ki njëkk a wax ne Sonko daf ko ëmbal, am ak moom doom, ak ki def réplique bokkul.
Merci. Merci.
Nee nañu dañu créer keneen, mais loolu tam mën na gaaw te nduroo am na tamit. Am na sax ku def benn capture ba wax ne ki njëkk a wax amul sacré Yàlla. Ki wax ci le lendemain kooku dafa am sacré Yàlla. Bon, Sénégal tamit mun nañu façon créer façon bu ne.
Xam nga Ndaw si si boppam daf ne vidéo bi yàgg na.
Moom.
Moom ndaw si vidéo bi muy jéggalu bi waaye Pastef boobu toogee Daf ne yàgg na, xamuloo ne day génn.
xamu woon day génn.
Mais yow nii nga mel ren meloo ko woon daaw.
Wallaay dëgg la.
Nit day changer.
Day soppeeku bu baax.
Mais yooyu yëpp c'est une manipulation pour taqal Sonko. Man noonu laa ko jàppee. Wane bënn bi fii, mais tey mën naa bënn fii, bënn fii, wala ma bënn ñaari takk fii jaaro tey suba ma tourné ko.
Et puis Vidéo dafa am noo xam boo ko jëlee après côté bii nii fii lay ne.
Comme TikTok Boo jëlee vidéo TikTok di lekk.
Ci boy Snap. Dañ naan sax gauche ngay lekkee. Alors que droite ngay lekkee.
Boo jëlee vidéo TikTok di lekkee droite, day mel ni gauche nga lekkee.
dañ naan day mel ni Gauche la waay.
Mais yooyu yëpp c'est une manipulation pour dugal Sonko. Mais Ousmane Sonko boo ko bañee, jarta dugal. Nag bu dem daral la. Day waaxu ba fañ ko reyee mu rey boppam. Sonko rey na boppam politiquement.
Ci loolu nga ci li nga foog.
Mais mën naa la indil ay preuves yooyu.
Dinañ ci ñëw, loolu day ñëw ci deuxième partie bi.
Donc kon Vidéo bi daal, man gëwuma ci dara. Première bi ak deuxième bi, Cheikh Ahmed dara la ci gëmul. Ndaxte dafa am élément yu manqué ngir ma war koo gëm. Ndaw si nan la tudd ñëwul ci ñaari vidéo yi. Benn bi ñëwu ci. Ñaar yëpp sax ñëwu ci. Après la nit ñi lijjanti ne
Ay Aïcha Chou Fall.
Fall la sant. Aïssa Sou Fall. Après la ko nit ñi lijjanti ci Snapchat.
wax la tudd, Gars yi dañoo xarañ de. Fi loo fi def ñu lijjanti ko.
Non, Sénégal fii Sénégal fii dañoo xarañ.
Loo fi def ñu lijjanti ko.
Mais problème bi mooy moom ndaw si, élément yi waroon a ñëw pour ñu xam ne Sonko xam na ko, gis na ko, nekkoon neen am na ku leen boole. Kooku nu mu tudd? Aw ay mënta weesu ka nga dooroon dee na. Den ma booleeg moom ñu séq ay affaire, séqu leen affaire, da ngeen doon tëddante. Kan moo la booleeg moom? Mu ngi ci réew mi. Kooku war nañ koo xam. Parce que mbiri Adji Sarr ba mu jugee, ñu bëri den ne Sonko demu fa. Nit ñaa ngi ko door a gëm ba mu ne dem naa. Ñu ne ah d'accord, comme dem nga, ñun xamatuñ ci dara. Mu nangu it ne maase neen ko. Ndey Xadi nangu ne maase neen ko, nit ñi ne ah ça va, lu xew? Comprendre donc mais lii Sonko waxagu ci. Moom ndaw si ñu wax waxuñu lu ñu doy. Man moom franchement gëmuma ko tey. Su subaa bu ma waxee lii, gëmuma ko. Foog mu indi élément kan moo leen boole. Fan leen daan gisee. Ndaxte moom waxul ne den ko violé. Mu ne den daan séq affaire. Ça veut dire que moom conscient na. Moom la neex mu ràccal ko. Fan la ko daan ràccale? Ban bis la dem aéroport? Ana passeport bi? Ban avion ko yóbbu? Ban hôpital la amee doom Maroc? Su fekkee ne Sonko ko doon toppatoo, transfert d'argent yi fan la daan jaar? Yii yëpp bu dajaloo nag, no Sonko mënatut a set. Mais feeg yi ñëwul, man li ma bañ bañ Sonko politiquement, dama naan noo du moom.
D'accord. Am na loo xamante ne aussi mun nañ ci def benn jàngat. Parce que dafa am koo xamante ne dafa nekk ci réseaux sociaux yi.
Mbay sa lii neexul. Neexul dara. Yokkal ma ndoxi kese.
Di wax, di wax, di topp ay affaire Sonko, muy Bah Diakhaté. Bu ñu amee occasion, xam naa faw ñu invité ko fii nii.
C'est vrai.
Comme ça moom yu bëri mu leeral. Parce que moom bi affaire bi génn, daf ci def benn vidéo, mu ne ki ñu génnee nii kii di wax ak ki affaire bi dal ba tey bokkul. Bah Diakhaté loolu la wax. Parce que nee na xale boobu Caaro la dëkk. Làkkat la. Te Olofam sax setul.
Yokkal mu fees.
Donc Bah Diakhaté moom écarté na kii. Nee na coow li, problème bi am na, mais du kii. Donc ci ñun suñu ay xalaat yu gàtt aussi la ñu am. Mais lan moo tax ñu créé kii? Wax loo ko tey, démentir loo ko suba. Déjà mbirum casting, comme li nga ko waxee, daf ñu yàpp.
Non, daf yëpp ba pare yàpp suma jigéen daf leen yàpp.
ñu nekk ci wàllu média, ñu nekk ci wàllu kii.
Laay.
Da ngeen waroon fippu.
Parce que mënoo di casting quand même, ñu lay filmer ak téléphone nga tax ngay wax di sëgg. Déjà casting dafa nu ñu koy defee, dafa may directeur de casting yoo xam ne dañuy ñëw taxaw ne la dañ la bëgg jouer loo tel, incarner rôle boobu nag, ñu xool noo koy defee. Nga def ko, bu ñu paree dajale image yi, après dem toog ak équipe de production bi, ñoom ñu xool tànn ne ah kii de mën na ko. Mën nañ def casting aussi boo xamante ne dañ naan la yónni ñu sa image, say photo. Nga yónnee photo yi, ñu ne la photo bu amul filtre. Boo ko yónnee, bu ñu tànn ne ok, pourtant am na image, mais léegi na ñëw.
Merci.
Boo ñëwee na après toog ci benn bureau wala salon wala dara, ñu ne la waxal wala ñu ne la jooyal.
Ba tey police Sénégal am nañ ci cër. Ndax war nañoo oo ndaw si questionné ko.
Bien sûr.
Gambie Gambie dafa am.
Mais il faut ñu porter ko plainte. C'est-à-dire pour mu dem aussi, foog ñu porter ko plainte. Te tey xam nga tey ñi nekk ak état bi tey, Mënuñu cee wax, seen yoon nekku ci.
Non, non. Non, seen yoon a ngi ci.
Seen yoon nekku ci.
Déedéet, seen yoon a ngi ci, Yves. Duy demee noonu de.
Lu tax?
Seen yoon nekk si ba tooñu leen.
Non, seen yoon a ngi Non.
Wala affaire complot bi ngay dégg ñu wax ko ci la.
Non, du loolu sax. Gis nga réew, c'est pas su la nit porter plainte duñ la woo de. Dafa bokk ci constitution bi, droit wu policier la. Nga romb ko, defoo dara, wóoluwul la, mu woo la laaj la. Comprendre nga? Lii dafa soxal askan wi ndax am na ñu ciy dóorante, am na ñu ciy bolokante.
ñu ciy weddi
Léegi yow ki nga laal du n'importe quel Sénégalais. Député la à l'Assemblée nationale, maire la, taxaw na présidentielle. Droit Ousmane Sonko la mu am passeport diplomate te da koy yor. Léegi nag boo yëkkatee kàddu yooyu jëmale ci moom, mën na yëkkati fitna ci askan wi. Dura àq la ak yelleef ci nguur gi. Mu woo la, question la, laaj la. Dafa amoon benn waay Gambie. Dafa toog rek mu ne moom den ko agressé woon, yóbbu ko, tëj ko ci armeel. Police woo ko, questionné ko ba den ko mujj indil problème. Suma xarit la. Pour war la ne lii tey nguuru Sénégal war nañoo woo ndaw si, tegal ko vidéo bi ba pare laaj ko: kan moo la woowoon casting? Mu ne Yves. Am nga numéro am? Déedéet. Baax na. Directeur investigate leen kan mooy Yves. Ñu indi Yves. Yow da ngay xaaraale yow pour dimbale enquête bi.
Yàlla defal la xéwal.
You did a great thing. But the most beautiful I learned is that you know the reason of why Sheikh Ahmadou Bamba and Baye Niass were here. You didn't just say, "I'm part of the Murid community, my husband should be a Murid." You choose Eve knowing that he is a Taliban of Baye Niass. That beautiful thing. It's amazing. And secondly, the efforts, the hard work behind making this surprise is very huge, and I really appreciate it. And I am advising you to never listen to anything to anyone. Love your husband endlessly, listen to him, make him your friend. You will forever have a very happy marriage. And for sure, jealousy will kill you because he is a very handsome man. Yves, ñaar laa jàngee ci mbir yi. Mooy que yow ak sa jabar comprendre ngeen lu tax Cheikh Ahmadou Bamba ak lu tax Baye Niass. Bëgg gi nga bëgg Baye, boo xamutoon li indi Baye, danga naan du ma sëy ku du taalibe Baye. Mais moom aussi bu comprendre toon liggéeyu Cheikh Ahmadou Bamba, danaan murid rek laay sëyal. Ndax damay gis kuy TikTok ne man jëkkëri murid laa bëgg. Kooku xamul Cheikh Ahmadou Bamba. Salafis bi ak xaadira bi bu jaaree ci yoon, mook murid bi ñoo bokk ndey ak baay. Fi ma toog ni loolu laa ci jàng.
Dëgg la.
Parce que moom lu mu wax yëpp Cheikh Ahmadou Bamba la wax. Yow loo wax yëpp Baye Niass. Te yow moom nga nopp, moom yow la nopp.
Wallaay dëgg la.
Parce que da ngeen comprendre que ñooñu bànqaas leen ci garab gi, waaye garab gi mooy l'islam.
Wallaay dëgg la. Baye mooy Serigne Touba, Serigne Touba mooy Baye.
Billaahi.
Xam nga deuxième bi lan laa ci jàng? Mbëggeel du wax.
Déedéet.
Dëgg la.
Man soo ma nee dama laa bëgg ci jigéen, non, automatiquement dama laa ne da ngay fen. Mbëggeel xajut ci gémmiñ, dañ koy jëf. Xoolal effort bu mu def pour préparer lii ci woote. Te Amérique heure ngay liggéey boo ko teg Sénégal tëdd ba nelaw ñu may la 200 000.
Wallaay dëgg.
Loolu amul Amérique.
Wallaay.
Xamuñ maye, bokkul ci système bi. Même boo fay mbaraan sa duñ la may xaalis.
Dëgg la.
Parce que loo rafet rafet, am na américain bu la gën a rafet. Amul ragal Yàlla aaya la boppam.
Dëgg la. Dëgg la de.
Boo ko bëggee mu dëkkal.
Ndeysaan.
Donc oote yi mu def pour lii sotti, man loolu laa doon xalaat. Ñaata temps la jël ci ligne bi? Léeg-léeg sax du am kenn mu ne la waxal ma diw mu connecté.
Dëgg la de.
Dajale géwél, dajale sa xarit. Gis nga bi mu soxlaa kii, daf ko transféré la hôpital ngir xam ne kii dala bëgg, nga bëgg ko, te yow la bëgg.
Wallaay dëgg la.
Ndeysaan.
Donc yooyu moo ëpp lii. Lii finition bi la. Muy mel ni bi nga tabaxee kër ba def finition, mais fondation bi ak place bi balaa muy doon titre foncier, non, guddi gu bër setagut la. Effort boobu yëpp lenn rek la ci bëgg, mooy nga xam ne dala bëgg.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Lii mooy mbëggeel. Bëgg xaarul nga fay ko, xaarul sax nga gërëm ko. Moom na ko def ba yëg ne defal na la ko rek, moom she is satisfied, xol ba sedd na. Donc kon dama ci jàngee ne xam ngeen dëgg-dëgg lan mooy yoonu murid ak taalibe Baay lan la quoi. Comprendre ngeen ko. Deuxième bi wan na leen ne bëgg na la. Mais jigéen Yàlla daf leen bindee noo xam ne ku leen jaral dara rek def nga leen ko.
Barke Sëñ Tuubaa moo tax ma Dëgg la.
Ndax àjjana leen bindee.
Waaw, àjjana teraanga rek a fa am. Jigéen boo teralu doo xam yaram.
Dëgg la.
Doo xam bëggam, doo xam dalam. Waaye boo teralee jigéen ba mu bég, ah, balaa nga koo xam nga nekk si jafe-jafe.
Dëgg la.
Day summeeku takkaayu.
Nim la def nanga ko def.
Gis naa ku ñu jàpp 13 at mu ngi ci kaso. Jabaram moo dàq ci àddina. Waaye léegi moo gën a ñaaw.
Ndeysaan.
Ngir xamut beneen góor, bëggut keneen. 13 at mu di ko muñ.
Ndeysaan.
Man de bu ma amoon jabar ñu tëj la, mu wóor ma ne 13 at la, dama lay may sa baat te Yàlla rek tax. Su ma ko mënee seet si la, bu ma ko mënul continuer.
Ndeysaan.
Donc li tax sa jabar def effort bi, non, yaa ko ji.
Moo ko moom la de.
Bu doon ne da ngay xaste di dóore, respecté woo ko, di ko critiquer, day fàtte sa anniversaire. Léeg-léeg nga dégg: "Ah, kon tey la sa anniversaire." Ko ci xamoon.
Dëgg la de.
Mais góor gi la ko jaral. Na da ngay mel ni Marie Louise.
Barke Sëriñ Tuuba.
Yàlla na seytaane seexlu leen.
Amiin.
Ngeen nekk ba faw.
Amiin.
Baye Niass daf noonu sëy bu ne dana jeex.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, bu ko yàgg yàqut dee yàqu ko.
Wallaay dëgg la.
Waaye nag joxaat nañu yaakaar ne koo bëgg te sëy ak moom di ngeen sëy yomal xiyam.
Dëgg la.
Kon Yàlla na ngeen sëy fii ci àddina.
Amiin.
Sëy ci yomal xiyam.
Amiin.
Allahumma amiin.
Waaw, man daal lenn daal laa xam ne mënuma koo may ci yow, mooy ne doo takk wujj. Kooku moom mënuma koo may. Man saa yoo paree takk wujj maa koy takki man.
Non, non, MC nag dañuy xuloo maa Non, non, déglu ma.
Yónni ma ma takki ko. Soo bëggee ma non,
Non, non,
Bul yàq anniversaire
non, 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 xoolal.
d'accord ma xoolal. Xale bu baax bii di togg ci bara di yàq ci bool.
Baax a tax ñu war koo takkal wujj parce que dafa baax.
La
Wuy ma Yves. Mbaax gi balaa muy confirmer faaw nga takk wujj.
loolu. Kii de.
Ñu xool ndax mën na muñ.
Waaw, ci la ñuy xool mëtam ak ak personnalité.
Yves ku ci teg sa bët bu yeboo nga teggi ko bis naka tey jii ndax li téléphone la de.
Man daal suba suba boo bëggee ma may la ñaareel.
Xam nga dafa am métier bi ñun artiste comédien yi liñ naan téléphoné ci suñu métier bi quoi, genre mélodie la boo xam ne dañ naan téléphoné na ma ko wala naare ma, mais kii dalaa téléphoné ci suñu métier bi quoi. Artiste yi ñu ngi may déglu xam nañ li may wax.
Non, man moom fu mu nekk nii Marie Louise baax na lool, kontaan naa ci moom.
Donc dakaa téléphoné. Kii mat nga mat na sa
Macha Allah.
Mais suba suba boo bëggee ñaareel man ma may la.
aawa, mat na sa ñaareel, mat na sa ñetteel.
Xam nga lu tax?
Déet, déet.
Jabar baax na, waaye balaa moo confirmer mbaaxam.
Est-ce que doo continuer waxtaan bi ndax mu bàyyi affaire ñaareel?
Ñaareel ñëw. Mu gérer.
Est-ce que doo continuer waxtaan bi ndax mu bàyyi ñaareel D'accord ma.
Ñetteel ñëw, ñeenteel ñëw. Te kat góor yi pël nga, pël pël du am benn jabar.
Jeeg bu baax dañ koy sagal.
Pël du am benn jabar.
Waaw, Sama turandoo ñeent laa amoon.
Bu mu baax nag ba nga yem ci moom, loolu du ma ko nangu.
D'accord ba de te sa jigéen bii ci biir kër gi du ko d'accord. Waaw.
Macha Allah. Alors kontaan nañu en tout cas di remercier ñi doon souhaiter ñëpp.
Ndeysaan.
Malick Diaw jërëjëf, Maman Mola Ba jërëjëf, Massamba Teranga Firdawsi jërëjëf, Ousmane mon petit frère Live Sport merci, Ndiaga le grand caméraman jërëjëf, ah soxna voilà ñi envoyé message ñëpp, ah soxna Fatou Diouf jërëjëf, merci, moom tam anniversaire am même mois bi la, ci mois d'août bi. Dani Ngom kontaan naa, élément Cheikh Mahi Cissé, ah ma nga foofu ca kaw la di ñu déglu, Pape Cissé Cordon Bleu, Fama bu Mara Niass kontaan naa, ah jërëjëf.
Cheikh Mahi.
Waaye bi aussi sama jigéen Fama merci, kontaan nañu. Cheikh Omar jërëjëf, ñii seetaan ñëpp kontaan nañu ci yéen. Ah maman Ayou Sall merci, madame Fall jërëjëf, ah ak mon ami mon frère Makhtar Niang jërëjëf, gis naa surprise bi, jërëjëf, kontaan nañu.
Maire bi dëkk Thiaroye, maire bi sant si.
Aïda Signa moom tamit Macha Allah.
Waaw, maman Aïda Signa. Mi ngi seetaan.
Malick Diaw depuis Italie merci, kontaan nañu.
Ñu koy
Alors fi ñu tolloon sànq mooy léegi def na ko ba pare, ñu ne wàllum yoon, est-ce que yoon dañ ko war a woo directement wala ñam ko def ñoo war a porter plainte? Foofu nga tolloon doon expliquer.
Non, non, gëmuma ne Ousmane Sonko dina bokk ci personnalité am mu am jot ba naan day porte plainte ki dafa tuuti ci moom. Ñu tooñ la nga fayu tolluwaay la. Ñu tooñ la nga jéggale tolluwaay la. Ñu tooñ la te yëgoo ne den la tooñ na kookoo mët. Fu ne maxaama la mais du jikko. État Sénégal bokk na ci respecté doomu réewam. Kii den ko war a woo.
Oui, vraiment.
Mu leeral kan moo ko woowoon casting. Fan la ko woowoon. Lu tax mu woo ko. Gars yi ñoo ko tëgg. Pour lan?
Oui.
Gis nga bokk na ci yenn agence yi, agence gendarmerie français. Boo taxee pour laaj réew mi rek dañ lay topp.
Oui.
Boo duggee ci baar ba màndi bay daanu, ñu fop la dugal la ci oto pour balaa ñu lay photo ko vidéo, delloo la sa kër. Ngir buñ la photo yónnee la, taaru France mooy yàqu.
Dëgg la.
Ndax ëllëg ci biir c'est possible nga nekk président France, ñu mus a am sa photo yaa ngi màndi di daanu.
Dëgg la.
Tey booy bokk ci club représenté marque bu mag, bu problème amee dañ koy waxtaanee ci suuf, régler ko ngir marque bi bu mu yàqu. Ousmane Sonko man bugguma ko. Waxuma ki ngir traversé de, non, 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 Yàlla tere.
Politiquement.
Politiquement.
Ok.
Yàlla tere. Mais nag dafa mérito respect.
Oui.
Dafa mérito état Sénégal jàppale ko, taxawu ko. Ngir ci la bokk. Te ëllëg mun naa taxaw seen place politiquement.
Bien sûr, bien sûr.
Donc tey kii wax li, état bi ñoo ko war a woo, laaj ko. Bu fekkee ne li mu wax tegu ko fenn, ñu daan ko. Wala munuñ koo daan, mu taxaw ñu woon ko, maanaam ñu xupp la. Lii nga def bu ko defati, ñu ne nangam nangam, sensibiliser nit ñi ba ëllëg ku ko bëgg a def Diagne Fada, ku ko bëgg a def Idrissa Seck, ku ko bëgg a def Pape Djibril Fall, nga xalaat ne kat lii mën na la cee fekk.
Surtout loolu ah.
Waaw, mais suñ bàyyee Suñ bàyyee bii Sonko jàll, ñu def ko ko.
problème bi du problème Sonko, mais ñeneen ñi.
Mais tey man su ma bokkee Pastef, gëm ne waa Bennoo ñoo ko def, mun naa koo def Moustapha Niasse.
Bien sûr.
Mun naa koo def même Macky Sall.
Bien sûr.
Mun naa xëy rek def kii, ma ne Macky Sall la nangam.
Maanaam moom see xërëñ nangam nangam waay.
Baara dolli. Bi mu taxawee waa waxam ju ñàkk yar ji, Macky Sall porte plainte ko. État ko woo.
État ko woo.
Pourquoi? Parce que Macky Sall constitution la. Mais opposition tam am neen cër. Bien vrai que doole yi yemuñ. Kii den ko war a woo ngir protéger ëllëg ku nekk ci langue politique gu Sénégal. Dinañ la waxal lu ñaaw gaa bu dee yaa ko def. Mais duñ toog rek fabriquer lu amul fenn. Ba pare ne damay kaf mu jeex. Dafa yomb. Mais su fekkee ne tam ñi ko def dañ ko def ngir manipuler askan bi. Manipuler askan bi baaxut, parce que même journaliste yi, bu ñu waxee lu dul dëgg, daan mën na leen cee fekk.
Bien sûr.
Pourquoi yow doo journaliste, tekki woo dara ci réew mi, boo tuddutoon Sonko duñu la xam. Nga xëy tuumaal ko rek ne dama doon film la mu jeex.
Après sa Bi.
Mais pourquoi? Du yëpp Sonko, mais ñun la yëpp. Jàpp ma ne nguuru Sénégal war nañ cee mën a noppi. Franchement, ak lu ma ànd àndut ak Ousmane Sonko politiquement, loolu rafetul.
Dëgg la.
Te devoiru Sénégal la, dafa bokk ci constitution bi. Macky Sall sàmm kenn ku ne. Waxul ku baax ak ku bon de. Même ñi ci kaso gi dañ leen war a sàmm, ndax ñu ngi lekk, ndax ñu ngi naan, ban heure lañu war a gis seen famille. Mais tam sàmm seen alal. Rawatina ku mel ni ku taxaw di nekk en face ak yow. Ngay wut député, muy wut député. Ngay wut maire, muy wut maire. Nga bëgg yokkaat sa mandat, mu bëgg nga wàcc mu toog. Kooku sa nawle la. Tey Macky Sall bu ñu ko laajoon nawle, du indi Serigne Mountakha. Du nawleem. Ñi muy politigal ñooy nawleem. Donc sa nawle boo ko protégé wul, dafa nekk ne li olof di wax ne ku iñaanee sag dee, sag ndono, sa dee ñaaw.
Deewin ñaaw.
Donc tey protéger Ousmane Sonko ci cas bi mooy protéger Macky Sall à l'avenir, mais mooy protéger Karim Wade à l'avenir, mooy protéger X ak Y bi war a dugg ci politique du Sénégal. Man vidéo bi ànduma ci. Tey feek mu ngi nii, duma ci ànd suba. Neexut ma, daf ma naqari. Politique mën na gën a civilisé.
Bien sûr, te neexul kenn.
Waaw, politique débat d'idées la. Moo tax man suma vidéo doo ci mus a dégg doomi Ousmane Sonko, jabaram, yaayam, baayam. Ñooñu bokkuñ ci. Vie privée am, vie privée am la. Kum tëddee, kum tëddee du suma affaire. Mais liñ séq ci penc mi, man ci loolu laa koy attaqué. Bu jeexee ma noppi. Du ma ko ca yokkal, du ma ko ci wàññil, parce que nit boo ko bëggul politiquement, nga koy fenal ak a sosal, Yàlla da koy dimbali.
Dëgg la. Est-ce que loolu moo ko dal nii?
Léegi nag Léegi nag comme bañ naa Yàlla dimbali ko, man du ma ko fenal. Mooy li Baye wax ne su ma tiyaabo du ma ko jox suma noon di ko jëw weeru koor. Su ma demee ba mënumaa ñàkk a jëw, suma yaay laay jëw ak suma papa, ndax yooli koor gi dem ci ñoom. Man moo tax du ma ko fenal, du ma ko sosal, parce que yéenewu ma ko loolu.
Moo tax tey li ngay wax noonu, di ko sosal ak di ko waxal yenn yi, tey bokk na ci li ko gën a may doole. C'est-à-dire à chaque fois ñu koy waxal yenn yi, nit ñi di ko gën a bëgg.
Baax na.
Wax nañ waxu présumé viol, mais bu génnee dafa mel ni la ko nit ñi gën a bëgg. Da ngay gis sax ci commentaire ñu naan ak lu mu def baax na, waaye bëgg nañ ko. Donc tey Sénégal foofu la toll ak ñenn ñi ci ñi ma ko sañ a wax ci Ousmane Sonko, mooy luñ ko mën a wax lañ naan ñoom bëgg nañ ko. Parce que bëggeewuñ ko ndax vie privée comme ni ngay wax. Bëggeewuñ ko parce que dañ ko tuumaal, wala bëggeewuñ parce que nit a ngi toog fee di yàq deram, di tudd yaayam ak te yooyu dafa rafetul. C'est-à-dire dañ nekk ci réew moo xamante ne il faut aussi ñuy moytu yenn yi. Mooy nit bu ngeen seexee dara ci langue politique, noonu na yem ci langue politique. Waaye yaa ngi di lijjanti ban gel la doon doxaan, yaayam fa la dëkkoon, papaam ak yaayam fa lañ xamante, ndax dafa judd ci yoon, judduwul ci yoon. Mais loolu nekkatul politique, loolu guerre civile lay indi. Ñaan ñu ko Yàlla suñu réew, mais am na ay kàddu yoo xamante ne mu tànk mu ngi génn di dem ak a ñëw.
DJ Yves.
Te li may wax nag, c'est valable pour opposition, c'est valable pour ñi nekk ci beneen parti muy pouvoir bi, mooy kàddu dafa war a rafet.
Ma wax la dara.
Waaw.
Biral araamul Sénégal. Daf fi dagan. Constitution waxul ci biral dara. L'islam a ko araamal. Buñ di jaawale ne Sénégal du réewu jullit. Dama koy wax ba sonn, mais nit ñi duñu dégg. Du réewu jullit, du réewu chrétien. Ay jullit fu ñu dëkk atte wooñu charia ak Alxuraan, du réewu jullit. Mais Sénégal biiral amu ci benn kàddu. Bu la neexee mu neex ma, ñu doon ay mag, romb ne 18 ans, suñ yoon nekku ci.
Mais léegi luy problème bi kon, bu fekkee ne moom dem na laal keneen, affaire am la.
Mais dafa ñaaw ci génne.
Moom laa la wax, yooyu bu amee Même am na.
ci kaddu quoi.
Du loo war a utiliser politiquement ngir daane nit.
Et puis ngeen seexoon ko. Mu neex ci yéen ñaar ngeen def ko. Après nga toogaat na ay def ma koo def parce que lan?
Léegi luy problème bi? Dafa am benn jigéen. Xaw ma turam, mais naaru la. Ci TikTok bi la ñu xamante. Mu ne ma jox ma xaalis, ma ne ko aw ma. Mu ne ma bul fàtte ne say enregistrement mu ngi suma téléphone. Ma ne ko et après? Et après? Mu ne ma ñëwoon nga fi, ma ne ko après? Dama xamul et après quoi, lan la?
Damay wane say photo, damay wane say
Yow bi may ñëw, ñun ñaar a waxtaan. Mu neex la neex ma, ñu conscient. Ñu dëbb ci gën gi ba mu neex, et après? Ne ko lijjante Yàlla, mais nit ñi aw ma explication pour ñoom. Bi mu xamee ne kii bopp bi seddul, ci la ko raxas génnee ko ci. Mais pour wan la ne nit
Mais moom ci loolu rek mënoon nañ ko ci porte plainte yow.
Mën naa ko ci mën naa ko ci mën naa ko ci
yoon.
Waaw, ba pare lu mel noonu ñi am nañu ñi ñu koy def. Ñu bëri ñoo xamante ne ay kilifa ci réew mi ñu ngi leen di chantage.
Moom laa lay Loolu laa la bëgg Mais le fait que non, non, non,
di laaj ci ñoom xaalis bu bari. Mais loolu lan la état di nelaw?
Mais ku la ko def, boo ko yóbboo ci yoon.
non, Non, état du ko xam de.
Diffamation la tudd.
Xoolal.
Dama menace ko ku la ko def ci téléphone tey, bu la neexee capturer image bi, nga xëy suba dem recherche ne leen mu may menacé, dañ koy jël si.
Xoolal, li ma lay wax sax du loolu sax.
Pour mu bañ a yomb ci nit ñi jàpp ne koo menacé rek dafa la war a génne jox la xaalis, après nga dem mu dem.
My sister, Xoolal, du loolu sax, mais faiblesse su nit la.
dafa yomb.
Man bés bu fekkoon ne amoon naa vidéo laa wax. Su ma ko amoon. Non, man bu ñu ko tegoon nii laa leen di rombee dem. DJ su ko tegoon samedi, invité ma dimanche ñëw, mais su ma laajee du ma la tontu. Parce que vidéo bi du sa affaire. Moo tax man bi ma jotee coow li amoon yi sànq, sëriñ bi ma ko jotee, dama ne ko bul expliquer, bul leeral, bul jéggalu. Yow ci audio nga yem, ñun ci action yi la ñu yem, te awma explication pour kenn. Parce que bàkkaar la, dooma ko isaab. Du sa affaire. Forcé wu ma ko, ñun ñaar la neex. Te balaa ñuy dem jàng neen laa taqaraboo si naa lépp xam neen ko, yaruñ ñu ci. Mais suñ bakkan la ñu topp lu sa yoon. Pour wan la ne li soxna si wax, ñu bari tey dañu daggal nit salaire 500 000 par weer pendant 7 ans ci ginnaaw ba tey.
Ndax menace.
Xam nga lu tax? Seen photo. Mais photo yàqut la, yàqut sa diine. Yàqut la, yàqut sa diine. Te tey Mouhamadul Hafiz mooy sëriñi Tidiane bu nekk Sénégal, Mauritanie, moo jëli woon ci Cheikhu Tidiane. Den ñëw na ko ah sa taalibe bii de amul lu mu la dul wax. Comme sànq rek lu mbay wax ci Kouthia yëpp. Mouhamadou Hafiz na ko du problème, ki toog ni xam na lu ko raw ci man te mu ngi ma gëm. Donc lépp lu nit war a gis ci yow ba bañ la, nit gis na ko ci yow te topp la.
Dëgg la.
Amoon na ay xarit ñëwoon neen ci yow ba bàyyi la dem, mais fekkoon neen fi nit koo xam ne ba tey mu ngi la bëgg. Sa yaay ba ci biir bàmmeel mu ngi yóbbaale sa mbëggeel. Donc ku toog naan damaa bàyyi DJ Yves parce que nangam na, c'est parce que bëggu la woon.
Parce que bëggoo ko woon en tant que DJ Yves.
Bëggu la woon. Ay diw suma sëriñ la woon, léegi nekkatul suma sëriñ.
action nga ko toppee, ouais.
Diw maa ko xooloon mu doy ma, yëfi caaxaan yooyu da ngay fen rek.
D'accord.
Doole.
Alors ñu ngi wax sànq ba ma tudd ko ci biir wax ji muy Bah Diakhaté. Ndeke mu ngi seetaan, moo tax guddi gi loo fi wax na wóor te na leer.
Am na drame, am na lépp, am na facette yi avoir facette la, mais ñooñu ay téléfilm la ñuy def. Nous les artistes nga xam ni nag je suis fière d'être ci la ñuy dee bokkul. Ñun dañuy sol jasneer léegi Leyti bërënguloo ñu ci plateau, ñu bërëngu ci plateau suñu jasneer xar mën nañoo nàcc sax te duñ ko yëg, parce que c'est du sang, suñu deret la nekk ñun artistes yi. Mais ñoom da ngay élancé xees jong ma am noo mel, ñu utiliser la pour benn yoon, jël la.
Mais loolu est-ce que c'est normal nga bàyyi artiste?
get cool la ñu jël la Téléfilm nga dem, bokkul ak ñun.
Est-ce que loolu c'est normal nga bàyyi artiste bi mu nekk ci deretam jàng?
Mësul normal ci àdduna.
Lii laay wax nag.
Voilà. Boo bëggee koo ni action mu toj say caax mi daal, da ngay dem ci arco yi, nga dem ci producteur bi ni muy def dem Dem soxla benn artiste, yaa xam ci Leyti nga xam, yaa xam ainsi de suite, ainsi de suite, nga jël fa artiste nga fay ko.
Ñu ngi door a déggante. Lii mooy suma point, ci la commencé yàqu nag.
Ñun parce que dañu cher, parce que ñun am na ñoo xamante ni sax ñi ngi ay artistes pire lañ te kenn xamu leen. Xam nga lu ma, mais dañuy di mbubboo ay turu ay dañoo ñëw pour casting di boo leen xoolee xool ñu sax du benn.
C'est ça, lii mooy suma wax.
Voilà.
Ci la métier bi commencé yàqu. Yéen ñi ko jàng, biñ demee ba tegee leen ba Jëlatuñ leen.
Te kenn jëletu leen. Ñuy jël xale yu rafet yeeg.
Dem Almadi tese fa xale bu am ans, nga bëgg a nàmp ci moom na ko may nangam, mën naa la film loo.
Dëgg la.
Xale bi it bëgg ko parce que bu feeñee, boo ko daan may 50 000, da nga koy may 100 000.
Koy yokk waaye.
Bu duggutoon avion dugg avion, ci la métier mi yàqu ba yii sañ a am. Mais su fekkoon artiste rek la ñuy jël, lii du am.
Dëgg la, macha Allah.
Te bu amoon nit day doon mbiri artiste. Xam nga lii su ko sànneex defoon wala mbay mi du problème, wala yow nga def ko du problème.
Problème bi mooy pourquoi nga utiliser Sonko, mais dañuy xam ne da ngay aar.
Dëgg la.
Mais nag bi ñu demee ba nga xam ne artistes la ñu ngi leen di foree Almadi, foree leen biir boîte, y a des problèmes si seen métier.
Ñooñu duñu ay artistes, dañ leen di tuddee noonu rek, mais doon ñooñu duñu ay artistes.
Ñooñu mën leen leen jàppee ay acteur.
Non, duñu ay artistes.
C'est-à-dire mën leen leen jàppee acteur.
Aha, duñu ay Déedéet.
Bokkul ak kii def formation. Jàng théâtre.
Problème baa ngi noonu.
xam lan mooy théâtre sur scène.
Voilà.
Nga romb kooku jëli benn Cheikh
xam lan mooy
Artistes yi léegi ñu ngi voyagé.
Ahmed rek ne ko kaay kaay jouer.
Artistes yi ñu ngi voyagé yoo xam ne kenn xamu ko. Xam nga li tax toujours ma naan ñun danoo am lu nu naqari, mooy danoo réew mi danoo war a gën a xam Leyti. Parce que tàggat nañu depuis ñu am ay 25 ans, ñii 20 ans, ñii 18 ans, ñu nekk fa 13 ans ci complexe bi. Nekk fa di liggéey ak moom, mu tàggat ñu ci aar. Ñu yaroo ci aar, am deretu aar. Parce que ñi ngi voyagé. Mandumbe mi voyagé na ba sàppi ñànk noonu. Leyti moom daa voyagé ba kenn waxatu ko, macha Allah. Artistes yi nekk Arcos di voyager, di dem Europe, di ñëw, kenn xamul nu mu toll. Parce que ñooñu ñoo namp ci aar, bëgg aar. Dara duñu ko jaral, kenn du fa daw, kenn du fa puus, kenn du fa paas. Parce que aar la ñuy dundee. Te suñu cachet ay millions la. Dañ ñuy fay ba cachet yi day topp suñu ginnaaw di daw. Ñun ñooy signé, cachet yi di topp suñu ginnaaw di daw. Barki Seydina Mohamed, kenn du ci liggéey ñu lay fay ay 50 000 ak yooyu. Ku ci nekk sa journée bu gën a ndaw 50 000 la. Su ma la woon sama contrat léegi nga jommi. Et pourtant ñoom ñi nekk ci télé yi di ko toj, di jaay élancé, jongo ma cakki-cakki, amuñu sax ñun artistes yi li ñu am. Te dañoo lem suñu génn rek toog yaru, parce que loolu la lay ci def ci ñun, te loolu la ñu yaroo.
Maanaam artiste daal da ngay dem jàng aar, xam lan mooy aar.
Merci. Voilà.
Mais li sëñ li Cheikh Ahmed wax, c'est-à-dire mooy comme nga ñëw fekk benn Yves, nga ne ko kaay, dama bëgg nga tourner ma partie bii. Yves du artiste.
Dëgg, du artiste.
Mais li nga soxla ci moom lii la.
Mais Castinu Yves moom sañse la.
Maintenant da nga bëgg a bàyyi ñi nekk ci centre yi ak ñi nekk ci troupe théâtrale yi nga xamante ne chaque ngoon ñu ngi def ay répétition.
Parce que ñoo gën a yomb.
Nga ne xaaral, parce que ñi su ma demee léegi danaa ma kaay.
Fa cher. Mënul
Lan nga bëgg mu tourner la, ñaata séquence la? Nga mun la indi contrat bi.
Dëgg la.
Nga signé.
Nga signé.
Artiste am lay protéger foofu. Bokk la ki nga xamante ne moom feeñ dong la bëgg.
Danga koy jël nii rek. Waaw, feeñ rek.
Maanaam na am porte feeñ.
Kese.
Mën na la fay sax.
Xool ñi ci feeñoon tey, boo xoolee artistes yu bëri y a 5 ans, 6 ans, kenn gisatu leen. kenn
Liñ bëggoon leen am.
Kenn déggatu leen.
déggatu leen. Parce que feeñ nañu, siiw nañu. Am na benn Ablaye Ndiaye bu nekk fële, yor na xaalisam, utal na la appartement di la ko fayal.
Pare nañ Pare nañ.
C'est ça.
Soo
Pare nañ ci.
Loolu lañ ci
bëggee dem Dubaï mu daggal la billet, soo bëggee dem Maroc mu daggal la billet.
Pare nañ.
Après voilà, jeex na, fa la yam.
Kese.
Après benn diwlin wala benn beurre génn, nga publicité ko, sa agent lekk 20 % am, nga jël 80 %, jeex na, fa la yam.
Nga pare. Dem defi leneen. Wuti loo xam.
Mais artistes yi dëgg ñu ngi voyager, di dem di toj théâtre yi àdduna bi.
Partout dans le monde.
Même seen tur même seen tur yi Man li ma gën a gêné, même seen tur yi dañ koy yokk ci série ba ñu da ngay dégg diw série nangam en TikTok.
Lu ne ñu ngi koy am ci théâtre bi.
Dëgg la waaye.
Dëgg la.
Ci saa si ñu am 200 000 abonnés.
Pour ñu xàmmee la.
Waaw, man ma bëgg suma produit feeñ, ma ñëw na la nangam, parce que yow yaay nangam.
Am na ponkal yu nekk fii tey.
Xam nga artiste yow Yow ñeme woo tey yokk sa tur benn film boo joué.
Xalaatuma ko.
Film bi moo war a yokk ci yow. Man ba tey li may wax bokkut ak ma tëgg suma programme, am ay acteurs ak actrices. DJ Yves am na benn personnalité bu mu defar ci média, mooy du saaga, du xaste, te mu ngi siwal ay artistes.
Déedéet. Déedéet.
Ma jël ko pour ñaari séquence. Mais ci jël boobu da ngay dem formation, dinañ la invité ñetti ngoon, ñeenti ngoon. Mais lii ma lay wax, dañuy jël jigéen ñi parce que seen forme bi leen Yàlla bindee, xamuñ ci mbir mi dara. Moo tax dañuy dagga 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 dagg ba sonn.
Dëgg la.
Parce que ñun dañu am passion ci culture, muy théâtre, muy musique. Boo doon tëgg sabar léegi, ni ma ko déggee, da ngay foog ne doomi géwél la.
Dëgg la.
Te fekk garmi la.
Ndeysaan.
Xaw ma loolu, mais bëgg ko, bokk ci société boo xam ne loolu la ñu xam. Fa la métier bi commencé yàqu à cause de loolu.
Day dem ba day nekk ci naturellement
Moo tax kii sañ a def bêtise am ne den maa jëloon ma doon répété.
Mais pour fàttali aussi li ñuy wax ñun di ko jooy fii Sénégal, loolu dafa exister fépp ci àdduna bi. C'est-à-dire tey boo gisee benn waykat, benn rappeur 50 Cent, xam nga du artiste comédien, mais joué loo nañ ko film. Tey benn Tyson, Mike Tyson, joué loo nañ ko film. Will Smith sax mun nañ ne dafa judd ci comédie.
C'est ça.
Bu muy nekk xale la daan def comédie. Booy fàttali ko temps Will ak keneen ki Arnold et Willy nekk ay xale. Will boobu tey moom màgg tey ba ñu koy woo Will Smith, mu nekk acteur, nekk aussi waykat. Donc loolu c'est un peu partout, mais Sénégal da cee raw. Sénégal moom mbirum art moom fii, pour mu réglé wu, pour mu réglé wu ni ñu bëggee mu réglé wu, du yomb.
Ñoom dañ lay fay. Du yomb.
Parce que maison de production yi ñoo yombal lépp. Maison de production yi ñoo yombal lépp, parce que tey boo woowee benn xale bu jigéen boo xamante ne feeñ rek la bëgg, déjà buy ñëw di paas mooy paasal boppam. Buy dem, bu tourné ba pare day ñibbi, du xaar nga ne ko sa cachet gi nii.
Dañ naa la jël ma bu ma fay Dara.
Ba ci fecckatu yenn clip yi.
Doo dugg arko.
Bu njëkk ba Clip bi aussi day gis ku la woon ne la maa bëgg bokk ci clip bi, même boo ma fayul dinaa ñëw fecc.
Xaroo ñu ko gënal.
Damaa bëgg wane sama bopp.
Barke Seydina Muhammad.
Donc télé yi aussi pareil, comme ni ko waxee. Mais bon, Yàlla na Yàlla def jàmm. Ku ci nekk rek, ku sa wërsëg nekk nga lekk ko.
Xam naa ne de Am na ay musiciens yoo xam ne buñ defoon, yaay fay 1 million bokk ci clip bi.
C'est ça.
Waaw.
Man xam naa ay xale jigéen yu koy fay.
Pare nañu pour fay ko.
Du ma tudd benn artiste.
Xar dee
Mais loolu moom xam naa ci lu leer. Parce que xam naa ci koo xam ne Gambie den koo jëlee Gambie, indi ko fii, dalal ko cité mixta, di ko dóor dóor yu métti.
Amul ci artiste de.
Ba yenn saay sa waa ji day indi benn xaritam, ñoom ñaar ñu tiim jigéen ji di ko dóor ba mu ëmb, ñu delloo ngir ne artiste diw moo la soxla. Bu dimanche ñu jël ko yóbbu ko fi artiste bi di jouer, dugal ko, fexe ba mu yéeg ci kaw, accolade ko, yéeg na fa ñaari yoon. Ñu jël ko teg ko, biiral ko, yóbbu ko Gambie. Ba tey toogut ak artiste bi tête à tête.
Gisu ko.
Gisu ko. Te artiste bee demoon Gambie, mu gis waa ji di fecc, mu xaar ko, mu ne ko man diw rek laa bëgg. Mu ne pourtant ñu ngi waaj a def clip, den noonu den soxla cinq Gambien.
Ci fecckat yi.
Xale bi jógee fa, ñu dalal ko cité mixta un mois. Di tëgg, di tëgg, di tëgg, ba biñ koy bàyyi dafa biir. Entre moom ak xaritam yam daan indi ñuy dóor booy bi, xamul ko jur doom.
Laaj ko Baara Mbay lañ
Yow tamit lan moo la xam loolu?
Dama dëkk ci dëkk bi.
Ah waaw, yow dëkk si dëkk bi Tax nga xam loolu, lan moo tax nga xam ko?
Merci Mbaye. Mbay jërëjëf, ndeke yow laa bëgg.
Léegi foofu bëggoon naa mu am lu mu leeral.
Waaw.
Parce que dafa am sa benn vidéo bu ma seetaan tey, ngay wax ne yow doo sëriñ.
Non.
Parce que parfois gars yi def amalgame ci côté boobu.
Waaw.
Jàppee ko sëriñ. Boo ne ñu ne sëriñ boobu ngeen invité.
Waaw.
Waaw.
Kii Nandite la.
Loolu dafa war a leer.
Nante la.
Ci dëkk bi la dëkk.
Ci laa dëkk de.
Nante la.
Li Barthélémy waxoon, Macky ndaanaan la, man ndaanaan la.
Léegi loolu bëggoon naa quand même ñu leeral ko balaa ñu dem ci yeneen question yi.
Doy waar.
Ñu leeral lan si?
Sëriñ nga.
Pour ñu xam. Parce que da nga ko wax nii rek, mais comme plateau bi may nañu ko tey, sénégalais bi di seetaan.
Mais li sa anniversaire bi da nga koy yokk ci temps bi de.
Parce que parfois nga invité Dama ko ci yokk, waaw.
Waaw, na ko gars yi xam, technicien yi, parce que anniversaire bi bokku ci loolu, maa koy xeex fii, suma plateau la.
D'accord, léegi pour mu leer, parce que sénégalais yi bëri des fois su ma dugalee sa affiche ne dañ la invité, dañ naan waaye sëriñ bi ngay invité, bu ñëwee di wax lu ko neex, ah nangam sangam. Man leen sama plateau ki may invité, man maa koy xool.
Dama laa bëgg.
Man kenn du ma imposer ku may teg sama plateau. Nee naa leen patron bi nga bokkal benn kër gi, su xëyoon tey ne ma kii nga war a jël wala waroo jël kii, ma ne ko fali laayal xamdu.
Waaw.
Yàlla am na beneen yàpp bu dul géej.
Gëm sa bopp.
Man sama xel mi su may liggéey dama bëgg lu ma def ma nekk sama responsabilité. Ba suba soo ma wooy ma mën a argumenté ne lii moo tax ma def ko ak lii ak lii. Am na lu fi xewoon fan yee passé, bi ma patron bi woowee dama ko teg ci yoon, mu ne ma kon sama yoon nekku ci, parce que samay responsabilité laa jël sama plateau. Dinaa fexe ba man su may wax, li may wax mu leer ci bopp nit ñi, te kenn du ma mere. Mais invité bi bu ñëwee bu toogee fii responsabilité am lay waxee.
Si si.
Pour mu leer. Parce que Sénégal quand même dañuy bëgg ñoom maanaam toog seen kër fii di la réaliser à distance, non warul wax lii, waroo teg kii fii. Yooyu dañ ko def animateur buy doog a dugg ci télé. Animateur boo xamante ne Bleu la.
Thème intéressé wu ko Yves.
Animateur boo xamante ne boo ko envoyé message émission bi yàqu.
Perturbé ko.
Mental de fer laa yor. En tout cas man kenn du ma mere ci sama plateau, wala boo xanaa man neexuma la nga ne mere nga ma. Te man soxlawuma man nga bëgg ma, waaye li may def laa soxla nga bëgg ko.
Dëgg la.
Te nga comprendre ne kii li muy wax nii lu mu xam la. Te du ma waxantu.
En fait Sénégal dañuy jaawale aada ak diine. Diine texte yu leer la. Aada lu nit yàgg a dundee la.
Ndeysaan.
Kuy jàng ba xam, di jàngale, di yare, am cër ci di am responsabilité ci diine, koo koy sëriñ. Mais Sénégal malheureusement boo santee ndumu cubb, nga juddoo kër ndumu cubb rek sëriñ nga, parce que fa nga dëkk. Tudduma benn sant.
Oui, bien sûr.
Mais boo santee ndumu cubb, juddoo ci kër gi, ñu ne sëriñ la, di siyaare doomi ndumu cubb la.
Ñu ne sëriñ la, Oui.
Du diine, aada la. Parce que tey Amadou Sall, kenn du ko baareel yoon yi ngir président la. Den naan doomi Macky Sall. Mais nangu luñ ko sëriñ.
Oui.
Man du ma noddukat, du ma xaadi, du ma imam, du ma muxaddamu kenn. Dama dégager suma responsabilité ci loolu, nekk citoyen simple wala ordinaire comme ñëpp.
Léegi xam nga la mooy indi problème bi? Mooy sa vidéo bi nga fi njëkkoon def, bi la xale bu jigéen bi di wax bu ko sa nday defoon.
Waaw.
Loolu moo tax sénégalais même image boobu la ñu am ci yow ba léegi. Dañ jàpp ne benn sëriñ bu génnoon la di wax.
Non, xam nga ñoom sénégalais yi problème bi ñu am mooy ku ne fam la njëkk a gis rek day foog ne fa nga commencé.
Ok.
Da ngay dégg ñenn ñi, man bi ñu la dóoree dama la yërëmoon, fa la ma xamee. Kii ne histoire générale bi nga génnee la coow lu jeex, fa la ma xamee. Mais yow fi nga xamee nit ki ak fi nit ki commencé du benn.
Man ci football laa njëkk a waxee ci rajo. Gis nga commentaire match. Koo foog ne moo ko dàq ci réew mi, su ma toogoon nga bàyyi ko. Ba fi ma toog nii, man kenn, en fait man su may dund dara dama koy dund. Tey soo ñëwoon micro yi wàcc ñiy woy woy Pape Diouf, da ngay bàyyi Pape Diouf, man ngay jàpp.
Ndeysaan.
En fait man lu may dund rek du ma ko dundantu. Dama koy dund pire.
Ndeysaan.
Mais bi ma média Sénégal xamee pour ma wax fi benn vidéo histoire générale la woon. Nga dégg taalibe Baye, waa kii taalibe Baye la wala kan la, waa ji moom, waa ji nangam nangam. Jógee ko foofu, maa ngi dem Medina di ñëw, boo waxee ci faydu bi lu dul noonu ma wax la suma xalaat. Man je suis toujours libre. Lijjantiwuma muxaddam bi am na mbooloo ma raayal ko ginnaawam parce que xaaruma dara ci ñoom. Mais léegi damay politique. Macky Sall laay politiqueal. Li ko arrangé ci lay dox, lu ko arrangé Loolu man la.
Am nga ci droit, am nga ci droit. Comme ni keneen amee droit politiqueal keneen.
Yow da nga wàcc sa ànd ci diine leen la xamee, mais ba tey jullit la. Démb ni ma doonee jullit, tey noonu laa ko doonee. Mais tey su fekkoon ne damaa jël responsabilité di doomi sëriñ fii ci Sénégal, wala bokk ci benn kër sëriñ am fa responsabilité, am na yu mu nanguwul. Mais man je suis libre comme ni Amady Badiane libre di fecc ci kaw seenu waali, noonu laa libre di dem fecc Pape Diouf. Je suis libre comme ni Bah Diakhaté di defee analyse politique, ma defee ko analyse politique. Je suis libre di jaay suma njaay mi comme ni sëriñ boobu di jaay. Mais nag du ma bàyyi yow nga déterminer man lan laa war a wax ak fan laa war a yem ak nu may defee, ndax liy tooyal suma ceeb maa ko xam.
Bien sûr.
Ci laay xëy. Ñett daal laa am: suma xel bi, suma xol bi, suma ruuxu bi. Xel mi, saa yu ma xëyee danaa jàng ngir mu màgg. Xol bi dinaa tudd Yàlla ngir mu dëgër. Ruuxu bi dinaa sant Yàlla ngir mu yëkkati ko. Le reste su ma yoon nekku ci. Bu ma ci teg dara, xam nga lan la? Sport ak waxtaan ngir jëmm ju dund ak yokku amitié bi. Leneen lu dul loolu, lu waay wax nangu naa ko. Mais man ci li ma nee laa ne.
D'accord, da nga am aussi beneen wax boo wax ci Ousmane Sonko ba tey ci vidéo bi. Nga ne Ousmane Sonko des na tuuti kenn dootu ko woowee chef de l'opposition. Day dem bootu ci opposition bi, ñu koy yóbbaale. Te ñu xam ne Ousmane Sonko en 2019 moo nekkoon troisième.
Waaw.
Topp ci ginnaaw Idrissa Seck.
Dëgg la.
Ba tey ñu naan moom mooy chef de l'opposition, te boobu Idi sax rejoindre gul Macky Sall. Président Macky Sall. Ñu dem ba ci biir, Idi dem rejoindre. Sénégalais yi teel a nangul Sonko ne ñu ci bëri bokk. Ñu ci bëri dañu ne Sonko mooy chef de l'opposition. Tey ñu ko doon bañ sax dem nañ ba léegi ne pourtant moom mooy chef de l'opposition, parce que gis nañ opposition bi yëpp après dañ ñoo bootu ci ginnaawam. Ba tey campagne sax moom mooy jiitu, ñeneen topp seen ginnaaw. Ba problème boobu indi woon na diggante moom ak Babacar Diop Thiès. Kii ne non, man oto bi mooy nekk ci kanam, kii ne non, man maay jiitu. Si la seen coow bañ naan ay toj nañ oto Babacar Diop ak yooyu, ba am ku frustré wu génn naan nañ def vote sanction yooyu noonu. Di dal awa kii ki nekk Pikine, ki doon wax nañ def te mu bokkoon te mu ne Yeewi la bokk, après nañ def vote sanction. Dina tur bi dina ñëw, Pikine la nekk. Seetaan naa ko bari ki dem télé bi. Donc tey lan moo tax nga mën a sukkandiku ci yow ci sa ay wax ne Ousmane Sonko dina des na tuuti day bootu ci opposition bi?
Dafay wane cuuneem moom Ousmane Sonko ak soppeem yi fu ñu ko teg te yeggut fa. If xam nga Ousmane Sonko su dee ci fact fait nekkul chef de l'opposition.
Ndax?
Dañu dem élection 2019 mu jël troisième.
Waaw.
Ki jël deuxième kay ci si président bi moo war a nekk chef.
Léegi ki jël deuxième moom bu demee rejoindre Bu demee rejoindre parti bi nekk ci pouvoir bi.
Idrissa Seck.
Léegi deux moo fa nekk.
Ñu basé Non, ñu xam nga politique toujours day tourner.
diggante Macky Sall na ak Ousmane Sonko.
Dernière élection troisième la jël. Ci diggante bi bu tourner, loolu ci coobare leen koy teg ak analyse, mais du tegu ci fee. Léegi beneen élection bu ñëwee, bu jëlee mooy chef de gouvernement. Bu jëlee deuxième mooy chef de l'opposition. Mais li ma bëgg a wax mooy cuune Ousmane Sonko dafa feeñ ci coalition bi.
Bii nii.
Waaw.
Yeewi Wàllu bi.
Xam nga PS, AFP, APR bi ñu dajaloo ak yeneen parti yi, dañu dajaloo am tur, Benno Bokk Yaakaar la ñu tudd. Coalition bu ne day am tur. Mais bii waa Wallu, xam nga Abdoulaye Wade ndaanaan la. Dafa ñëw mel ni ko ànd ak Ousmane Sonko te àndut ak moom.
Loo ci wóor?
Parce que amuñ tur.
Intercoalition la. Dañ ne Yeewi Wàllu.
Loolu dafa normalul. Su boobaa ku ne am na intérêt booy préserve, booy denc, boo buggul a bokk ak sa morom. Am na sax foo xam ne yooyu dafa taxaw, Wallu taxaw, Benno Bokk Yaakaar taxaw. Mais Sénégal boo ko waree ba mu jeex, Benno Bokk Yaakaar la, amul fu ñu tàqale ko. Ni ma ko gisee, benn waay la ñuy dàqee muy Benno Bokk Yaakaar.
Yewwi da koy dàqee ngir jàpp ko rey ko, parce que noonam la. Wallu da koy dàqee ngir ñu ànd, parce que ñoo bokk baay, Ablaye Wade seen baay. Politiquement, Ablaye Wade ni mu juree waa Wallu, noonu la juree waa APR. Alalam la, doomam leen, moo leen nàmpal.
Te Wade génn ne nañu voteel Yewwi ak Wallu.
Waaw.
Ci élection yi. loolu Wade wax.
Mais léegi Si biir loolu, Wallu dafa téye ay député. Moom moo ko moom, Wallu ci ticketu Ci député Wallu leen.
député Wallu, waaw.
Léegi nag ndax suba du ñëw mu ne dafay ànd ak Benno Bokk Yaakaar, su boobaa Yewwi mënu ci dara, parce que biyam la demee, alalam la demee. Mu utal boppam, amal boppam. Léeg-léeg ànd la woon rek. Nga bëgg a rey, ma bëgg a ànd ak moom. Ëllëg pour mu ànd ak moom dafay yomb.
Da nga jàpp ne coalition bi instant bi jeex na à partir de dimanche.
Lii moo leen boole woon. Lii moo leen boole woon, jeex na. Su résultat yi génnee, ku ne da ngay dem lu golo xam bootee doomam. Mais Ousmane Sonko tey, en tant que chef de l'opposition, mu ngi ànd ak Khalifa Babacar Sall, ànd ak Barthélémy.
Ah, Aïda Mbodj.
Te ñii ñooy ñi gën a am doole ci coalition bi.
Ak Aïda Mbodj.
Gis nga Khalifa Sall, Ousmane Sonko ëpp ko mbooloo de.
Ne la moo tax mu bootu, nangu topp ci ginnaaw Sonko?
Léegi nii, parce que dafa intelligent. Ousmane
Est-ce que aussi ñàkk gëm seen bopp tamit?
Non, du ñàkk gëm sa bopp. Politique stratégie la. Pexem pexem pexe la rek. Ku la ëpp pexe moo la dàq politique. Barthélemy wax na lu leer bi ko Pape Ngagne invité: Khalifa Sall suma candidat 2024.
Bu fekkee demul, ma dem jàppale Ousmane Sonko.
Non.
Ndax kóllëre gu ñu seq.
Non, daf ko répété ñaari yoon. Mu ne ko Ousmane Sonko, mu ne ko lebalut ma loolu. Bi may wut daf ma dimbale. Man dinaa ko jàpp, dinaa ko dimbale.
Bu fekkee Khalifa demul.
Waaw. Mais dinaa ko dimbale ci naka? Mun na ko dimbale par xaalis, mën na dem taxawal boppam.
Kon da nga jàpp ne ay jeu de mots la rek quoi.
Jeu de mots la, parce que loolu dëgguwul ci moom. Li dëggu ci moom mooy Khalifa Sall laa àndal. Parce que Daf ko répété ñaari yoon.
Loolu wax na ko fépp.
Léegi nag Khalifa Sall, bés buñ ko gracier, du topp ci Ousmane Sonko. Dafay jiitu ànd ak mbooloom, force tranquille bi ànd ak Khalifa Sall. Bis buñ jógee, waxuma réseaux sociaux yi de ak booy yi amee faux compte de, Khalifa Sall bis bu jógee mook Barthélémy, Ndakaaru yëngu. Tey Karim Wade bis bu ñëwoon, Macky génn ci làng gi, non, ci nga xam ne Sénégal bëgguñ Sonko, dañoo mer ngemb ci moom.
Ak Sonko li mu def Sénégal boobu ba léegi.
Lan la def? Ne lu mu wax Sénégal Mooy ñetti Ñett leen: ki mer ngemb, ki xamul lu xew ak ki xamadi.
Mbooloo gi mu am mbooloo gi mu am. Gëm-gëm bi ñu ko toppee.
Parce que man dafa am koo xam ne Yves
Mais ngemb, mer ngemb bi aussi mu ngi bëgg yàgg de.
Waaw, parce que solution amagul, solution amagul.
Mais solution
Yow da nga doxaan benn jigéen 7 at, takkoo ko. Nga yem ci kii takk ko. Mën ngeen a sëy 5 at, mais bis bu këlee ñëwaatee ci langi mu xam ne noboo ko woon.
Da ngay yàpp damay delluwaat ci gële.
Forcément moom nga nopp, ñàkk pexe tax nga takk kii. Khalifa Sall bis bu ne bëreet keroog la àndi Barthélemy ak Sonko di yem.
Bu Khalifa Sall jógee bu ñu ko amnistier ba mu war a nekk candidat.
Ne bëreet Khalifa, Barthélemy ak Sonko tas na keroog, parce que ànduñ ngir bëggante ak bokk objectif. Dañu ànd ngir dañoo war a ànd, moo fa sës.
Pour xeex li fi nekk.
Lii mooy réalité bi, mais bokkuñu gëm-gëm sax.
Mais ñu koy réussir seen loolu.
Si, ñu ngi koy réussir, parce que Barthélemy bu jugee Ndakaaru jóg. Xaalis politique leen ko ngénte, da koo mën, mënantuwu ko. Barthélemy orul ay àndandooram. Képp ku mu àndaloon wutal na la liggéey.
Ouais, ça moom c'est vrai.
Man moom, he is not my cup of tea, but I respect him. Dama ko respecté ndax qualité yi ma gis ci moom moo tax ma respecté ko. Tey bu Barthélemy jugoon, bu fi Macky nekkul, man mën naa ànd ak Barthélemy. Aw ma problème boobu. Mais fekk Macky ngi fi, suur naa ko Yàlla bind politiquement.
Ci lan ngay àndeek nit politiquement? Ci yan conviction ngay demee ak moom politiquement?
Benn, na nga dëggu ci li nga nekk. Même baaxul. Parce que mbaax ak mbon ci sa interprétation la yow. Man mun naa gis ne DJ ni muy defee émission di taxaw baaxul. Dafa war a toog. Mais man maa ko interprété noonu. Mais man, premièrement, na nga dëggu. Deuxième bi, na nga respecté nit yi diine yi. Barthélemy mu ngi doon def interview, ñuy nodd mu noppi te du jullit. Bi mu toogee, lim njëkk a defar mooy armée li jullit yi, bàyyi Saint-Lazare, te bu dee woon du tëdd fële. Saint-Lazare lay tëdd.
Yoff.
Mais respecté na majorité jullit yi ci réew mi. Comprendre beneen bi mooy li ko naqari dala koy wax. Ñu ne dëmm bi ma xam moo ma gënal seytaane bi ma xamul.
Dëgg la.
Barthélemy boo ko safut dala naan safoo ma. Mais ñëpp buñ meloon noonu, Yves, doo am noonu privé. Sa mbir du uññeeku. Barthélemy moo bi ma bëgg a utiliser pour tàgg ko, saaga lay doon en anglais. Waaw, mais li man luy tax may ànd ak nit politique mooy benn, nga dëggu ci li nga ne. Ñaareel ba, nga respecté kilifa diine yi. Ñetteel ba nag moom sa affaire la.
Lan moo tax nga ne léegi fi ñu jëm nii ci wàllum politique fii ci Sénégal, Ousmane Sonko dafay mujj bootu ci opposition bi? Fan nga ko teg?
Li tax mooy Li tax mooy bayre Ousmane Sonko ci mbëggeel ci carte mu ngi wàññeeku, ndax mbooloo mi ko toppoon yi buñ ko woteeloon Macky naan na ndox.
Mais loolu même Benno loolu moo leen dal. Ah, mbooloo mi doon yuuxu ci net beeg coow lii yëpp, génnuñu sax voté ji.
Non, Non.
ci ñaari camp yëpp génnuñu voté ji.
Ba ñu ko doon kaas, ba ñu ko doon kaas, ñeneen nit ñi génnuñu voté ji.
Ñaari camp yëpp ba ñoom ñu ngi naan génn leen dem voté
Vraiment.
Du benn, du benn de.
Mais si.
Maanaam non, du benn.
Cas bi noonu la demee de.
Mais ma wax la, du benn.
Surtout ma jeunes yi kenn génnuñu.
Jeunes yi génnuñu.
Ablaye Wade Déedéet, Ablaye Wade bi muy daanu Bi muy daanu, ñi ko toppoon ñoo doon ëpp.
Génnuñu. Jeunes yi génnuñu.
Mais ñi voté bëriwul.
Mbiri nguur.
Mais ñi voté bëriwul.
Mbiri nguur, waaw, moo dul caaxaan.
Kon est-ce que du Macky itam da nga yàpp ndey dafa nekk ci yoonu daanu?
Non, xaaral.
Li naan nguur guy jeex.
Non, xaaral, xaaral. Mbiri nguur moo dul caaxaan. Parce que tey ñi Sonko, ñiy génn ngir Sonko, joxul leen dara. Man gis naa ci campagne bi nit yëkkati xaalis jox ko.
Ak saako soble.
Nit yëkkati saako soble jox ko. Mais ñooñu ana seen carte? Mais nit yi Macky Sall lay pour nga jugloo leen carte da koy fekkee. Parce que yaa nekk ci nguur, nit ñi seen mentalité mooy yaa ngi ci nguur gi, yaa ma war a jox.
Gis nañ image yi sax. Ah.
Dëgg la,
Gis nañ image yi ñu koy filmer way.
Den lay jox carte, jox la t-shirt, peut-être nga ñam.
jox la déplacement
Parce que da nga si sa mentalité ñoo nekk ci nguur, ñoo war a joxe xaalis. Mais opposition ni muy doxee ci Afrique mooy maa la war a dimbale amagoo. Kon contexte yi duñu benn. Nguur moom bu ko million ni toppee na xaar mille vote. Élection yi passé, xam nga sëriñ bu fu mu defee meeting de collectif?
Fan?
Benn stade bu ndaw bu ña, benn terrain bu ndaw bu ñàkk xorom, terrain bu tuuti. Xam nga Moon Ndiaye Rahma fu mu defee? Stade Lamine Gueye, ñi ci biti ëpp ñu ci biir.
Modou Ndiaye Rahma.
Moon Ndiaye Rahma. Te den koo ndulli 74 %. Mais bi mu wootee, 50 car, 100 car la nit ñi joxe, nit ñi yendu stade di lekk ak naan ba mu naan jeex na, affaire bi jeex na, jeex na.
Ndax mbooloo mi.
Ndax mbooloo mi. Parce que yaa nekk ci nguur, yaa joxe xaalis. Mais Ousmane Sonko dem na léegi, bàyyi buñ ko bàyyi mu mel ni benn cin ci ñebbe, dem na ba nit ñi gëm ci seen xol bi de niti fitna la. Sénégal dañu gëm loolu.
Ñan nit ñoo ko gëm? Xanaa waa Bennoo ñoo koy wax.
Déedéet, kay ma wax mbiri Ousmane Sonko, man ni ma mun a toogee osé di ci wax, c'est parce que ragaluma saaga, yëngaluma. Mais ñu bëri bu micro yi wàccee ñu wax la lu wuteeg loolu. Ñemewuñ ko leen xas, ñuy tudd sa awra yaay, du ñëpp ko ñeme. Am na ñoo xam ne boo leen saagaa ñu jooy.
Dëgg la.
Man su ma live TikTok dama lay yéegal ngay saaga ba doyal, ma ne la pare nga, nga ne mën naa laa wàccee, nga ne waa nga wàcc. Ma continuer suma wax, ça me dérange pas. Mais li ci man nekkul ci ñu bari. Benn, soo demee ci kaw gi nga def sondage, dañ la naan ah man de Sonko faa ko ñemewut.
Loolu lañ lay wax.
Loolu leen lay Ñemewuñ ko, te dafa feeñ ci vote yi.
Que ñemewuñ ko. Mais la moo tax ñu war ko ragal?
Mooy li ma la wax.
Bonne question.
Nekk bi mu fi.
C'est un Sénégalais.
Ah, franchement,
Non.
Ci réew mi la dëkk.
Voilà.
Non, xaaral, xaaral.
Am droit laaj.
Non, xaaral, xaaral.
Di laaj.
Xam nga tey yow am na nooy comporté woo. Den la naan da ngaa bañ Serigne Touba. Te peut-être bañoo ko, mais sa waxin. Comprendre nga? Sonko, bul fàtte ne mooy toog di woote mortel combat. Bul fàtte ne marche saa yu amee ba nit dee moo ko jiite.
Mais loolu waxu politique la, ay mortel, loolu gars yi ñoo ko aggravé rek.
moo ko Non, xam nga tey Non, soo ñu waxee ne yow da nga
Waxu politique la, résistance la woote. Appel à la résistance, maanaam bañ leen, bañ bi mën na nekk ci kaw tali, mën na nekk ci réseaux sociaux yi.
Mais nooy déggee bu beneen marche amee, bu ngeen dajjee seen kër yi fekk fay million, loolu tam waxi politique D'accord, yow noonu nga gisee.
Pour man communication la. Communication la rek.
Man ni ma gisee mooy dem leen dajji seen kër yi.
Est-ce que Sonko parfois ci communication bi ni ko nit ñi déggee ak moom ni mu koy jëlee benn la?
Non, moom wax ji la moom, mais ni ñuy déggee du affaire am. Ñun suñ doole la, ñun ñooy dégg ni ñu ko bëgg a déggee. Moom li ko war a mooy mu wax ni mu war a waxee, mais déggewuñu waxi Khalifa Sall noonu. Moom da koy wax mu naan ñii dañu baax, dañu bëri yërmande, waaye man moom moo dugal boppam. Khalifa Sall opposition la. Barthélemy, Déthié Fall, mais pourquoi toujours Sonko ci waxin wala pour wan la ne tey Sonko fexe na ba xeet yépp dañu jàpp ne moom xeetam la valoriser. Parce que day wax bay tuumal Macky Sall ne dafa bañ waa Casamance.
Loolu tamit ci communication
Boo waaw, boo santee jeeju, boo santee nangam pëli na ko ah noppi. Buggu ñoo wax.
Mais loolu expliqué na ko après bi mu defee beneen sortie.
Non mais Munuma la saaga ba pare expliqué waat noo xam nga tu es mon frère nangam, damay jéggalu rek, mais fen naa.
Fi gars yi teg wax ji ak.
Lay bu jubu du tere lay la.
Mais Nga vidéo aussi par Sénégal fii déjà li ngay wax ni sànq am na partie boo xamante ne yaa ngi apprécier Sonko. Di wax ne ak lu ko nit ñi mën a waxal aussi, Sonko lii ak lii ak lii mooy dëgg ci moom. Te doomu réew mi dañ ko war a jàppale. Léegi bu ñu ko daggee suba dañ koy sànni TikTok bi. Ñu ne léegi Cheikh Ahmed Cissé Sonko la faral.
Dëgg la, noonu lañ Noonu
Communication si parfois loolu la. Da ngay communiquer 15 minutes, ñu dagg liñ ci soxla ne kii la faral. Fekk xool ñu vidéo ba mu jeex. Problème boobu Sénégal aussi dañ ko am.
Non, loolu am na, mais man mbiri
Ba Jaxate sax def nañ ko ci vidéo xale bu jigéen bi, dagg benn partie dugal ko seen page.
Moom kay na ko xaar, na ko xaar bu subaa lii nii dañ koy dagg ñu ni Sonko la àndal.
Man su ma koy déglu, damay déglu fu mu commencé suy toog ba suy jóg, parce que man su may déglu sa langage de corps daf ma intéressé ci wax bi. Moo tax audio du ma faj. Man audio ça va pas quoi, ça va. Mais man li may bëgg di dégg ngay wax di manière ma lay xool di la lire, daf may dégg-dégg. Ousmane Sonko Dafa mel ni benn cin ci ñebbe, dem na ba nit ñi ragal ko. Ñu bëri ci askan wi duñ ko wax ci kaw, mais ci suuf.
Non, ragaluñ ko moom, mais ñenn saagakat yi nga xamante dañu ne ñoom ñoom la ñu àndal.
Mais mooy Ousmane Sonko rek. Mooy Ousmane Sonko.
Te dañu ne ñoom Sonko la ñu àndal.
Non, mooy Ousmane Sonko rek. Tey man bi ma duggee di wax ci mbiri Sonko ba tey, su ma mbokk yi ma bëgg yëpp dañuy tiit. Mbaa am nga garde corps, bàyyil sa xel fi ngay dugg. Yaa ngi comprendre? Mus naa dugg benn jigéen bu ñuy wax yaayu Fatima ci internet bi, waxal ma lu ko neex. Ma dugg ci ron commentaire bi, benn taximan ne bàyyi leen kii dafa torox, démb laa ko yeb muy ñaan crédit. Te loolu du lu tuuti de. Et c'est vrai, wax na dëgg. Bi ma yebee, maa ngi woo booy bi may jaayal suma garab yi, na ko dugalal ma crédit.
Ñu jàpp ne yow.
Parce que man par 25 000 laay dugal crédit. Ma ne ko dugalal ma crédit, wax na dëgg. Mais lim fen mooy yalwaan bi, yalwaanu ma. Man munuma loolu, defuma ko. Mais nga war a imaginer en tant que taximan, nga yeb client, muy wax waxam, mun koo bind internet ngir bëgg Ousmane Sonko, réew mi yàqu na.
Nga déglu.
Ñàkk sutura.
Dama ko capturé. Keroog laa bàyyi dugg ci taxi wax. Daf ma yar, daf ma defar.
Bien sûr waay.
Comprendre léegi kooku su fekkoon dama doon waxtaanee lu bon, ndax sax mënul ma enregistrer.
Bien sûr, bien sûr.
Tax na man ma ragal taximan. Mais pour wax la ne Sonko, li tax ma ne la ba tey maa ngi sa question bi, lu tax ma wax la ne dafay mujj doon kiiwu opposition. Sonko dem na ba tey nit ñi ñemewuñ ko, askan wi mu war a jiite ñemewuñ ko. Dem na ba ñu jàpp ne moom ak i nitam noonu kilifa diine yi nekk Sénégal leen, parce que ku saaga kilifa diine yi rek, yow da ngay woote woon ne ci Sonko nga bokk. Comprendre? Troisième bi mooy politique gu Sénégal xew la ak xew yi. Am na jamono bësu opposition, Moustapha Niasse ko téye. Lu mu wax la ñuy def, lu mu tere ñu bàyyi. Am na sëriñ yoo xam ne boo leen noonu Niasse du musa falu, ñu ne la Yàlla waxul loolu. Dafa xewi. Idrissa Seck jël relève bi ba tuddee boppam quatrième président, ba ay Américain bind ci moom ne dina jiite réew mi.
Faux président.
Waaw. Mais man bi may wax Déthié Fall na ko Idi mii du falu, du tey. Boobu idée ngeeg bës boo xam ne kuñ ko wax doo ko gëm. Képp ku war a fal Sénégal bëgg ko. Ñu jógee foofu, ñu koy ruumandaat ci coon ñaa. Léegi mu ngi ci àll ba di bay, di def liggéey bu baax, mais politiquement coon kenn xamatu ko.
Coono waay.
Di ko ruumandaat ci Karim Wade, papaam moom la bëgg a fal, nangam nangam, ba nit ñi commencé doon ko ruumandaat ci Malick Gakou. Yaa ngi comprendre? Ñu jógee foofu noonu ñëwaat di ko tudd ci Khalifa Sall ba mujjee kaso. Sénégal ki fiy doon président da ngay bett. Bi ci Ablaye Wade tolloo, mënu koo doon. Dafa dem ba xew yi bañ fàtte ko, ñu jëli ko France muy màggat, ñu teg ko réew mi na ko yow.
Grâce à Idrissa Seck.
Waaw, donc tey Sonko xeewi na politiquement, mais bësam dafa mel ni ventilo buy daw. Doo ko fay mu taxaw, foog mu continuer pour la desoon ci courant bay daw.
D'accord, léegi yow.
Sonko li desoon ci courant mooy daw parce que faux compte yi, digital bi, ndaw ñi ko topp, ñooñu ñoo bëgg di wax mbiri Sonko.
If doo may kee benn question moom.
D'accord.
Mais politiquement ko Sonko
Mbaye, sa question bi, waaw.
Waaye daf maa wax ne ma kii li muy daw si président moom amul kii, day la ngaamu rek, dafa bëgg ñu woo ko. Moo parce que nee na moom Gaston Mbengue da ko bett pour moom ñi ngi mu ngi waxtaan ak Macky Sall ak yëpp, ndekete moom day la ngaamu yaaw di beaucoup loo xamante ne
Da nga bëgg wan ne moo Gaston benn la.
Waaw kay, moom Gaston benn lañ, dañuy langaamu, amuñu foo xamante ne. am na ko man su ma demee Non, gisantewul ak moom ba Gaston bi day langaamu rek, dafa bëgg ko woo.
Mais Gaston Gaston mu ngi gisante ak Macky, Mbaye.
Dem na ba tey dafa dóor sax ñi nga xam ne ñoo encadré Macky yëpp ne liggéeyuñu, ay fenkat lañ. Comprendre nga? Parce que dañ koy si Macky. Loolu yëpp tey wax na ko si génn bi mu génn tey. Comme kii dafa mel ne léegi dañu dégg ne Macky ku baax la, xam nga la fi mu nekk nii mi ngi soxla ay nit ñoo xamante ñu ngi koy dooleel. Ñoom ñu daw, xam nga, bëgg a bokk si coow li pour Macky Sall recevoir leen, ba tax na lu ñuy wax, lu ñu jot si lu bon, sànni ko Sonko.
D'accord.
Lu tax loolu?
En fait man dafay doon ndam ci man ak fierté. Ma dëkk ci réew, bokk ci réew, mun a wax ak njiiti réew mi. Parce que moom la Yàlla tànn ci ni mu ko neexee. Man awma ci problème. Loolu fierté lay doon. Ba pare ma yokkal la ne démb bi Macky Sall di woote Fatick, maa ngi taxaw. Marème na ma Cissé Yéegal ni waa.
Yaa ngi woon Fatick. Yaa ngi woon Fatick.
Dama jógee ci Pape Diouf rek, départ directement, maag Californie ñoo ànd ci oto ba foofu. Donc man soriwuma Macky. Yaa ngi dégg?
Mais mën nga ko jege nii ci biir ay mbooloo. Mais jege bi ñuy wax dëgg mooy koo xamante ne dalay wéet ak yow ne damaa soxla lii ak lii.
Ndax wéet ngeen daal. Ndax wéet nga ak moom, jàkkaarloo ngeen.
Non, mais man
Musul am ci loolu ci ko xam.
Ndax yéen ñaar.
Non, mais man awma njëriñ bu Macky war a wéetoog man tamit. Lu ma koy yokkal, lu ma koy wàññi, soxlawuma loolu, soxlawu ko ci man. Man dama amalul Macky njëriñ bu mu war a tëjee buntu, wàccee fenêtre di wax ak man. Lu ñuy wax, lan la ma soxla, lu ma ko mënal, ana cadre yi, Ana sëriñ?
Te utoo loolu ci moom.
Non, bugguma ko, soxlawuma ko.
Kon wéroo gars yi neen wéroo. Kon yow nan ngay toog sin koo xamante ne Kii woo ko dara, xam nga jëriñoo fa dara, yoroo fa dara.
Non, xaar, xaar, xaar. Suma benn suma vidéo Xaar, xaar, suma vidéo tey bi ma def, dama ne Yàlla bu Macky Sall am cër suma xol.
Waay, dégg naa ko.
Bugguma ko. Xol bi Yàlla ak yonantu rek.
Mais lan nga siy sonn ko di ko Def
Macky dama ko bëgg di ko jàppale, fa la yem. Suma xol bi Yàlla bu mu ci am cër.
Xaaroo ci dara.
Foofu nag la wër di yem.
Bañ a xaar dara.
Loo ci xaar?
Mais loolu tam mënul nekk parce que naka ngay bëggee nit, naka ngay àndeek nit ki tamit.
Xaaroo ci dara.
Waaw, te xaaroo ci dara.
Non, non, kii daf ma ne xaaroo ci dara, ma ne ko si Ma ne ko si, bañ a xaar dara.
Est-ce que yaa ngi koy yëg déjà?
Parce que man bu may naan ndox bu tàng, suukar see tax.
Merci, loolu rek lañ lay laaj, frère.
Comprendre.
Léegi lan nga ciy xaar?
Loolu la lay laaj.
Mais ñett wax naa ko ko. Dama ne ko du ma mës a génnee suma gémmiñ ngi wax ak yow muy fen. Doo mës a dégg may ma ak jox ma. Waaye tey man am naa xalaat yoo xam ne bu ko Macky defee réew mi yëngu.
Yëngu pa ci ban fànn, ban façon yëngu?
Yëngu dafa ngéwéle, mooy réew mi gën a dox. Am naa pexe ci nu mu mën a récupérer ndaw ñi, téye leen ba kenn du yëngu, kenn dootul bruit. Man Bii nii nii, te ci ndawi Pastef fi lay dooree.
Ci période bii nii.
Lu def ci 2 ans yi nii.
Man am naa pexe moomu.
Bëriwul de, 14 mois.
Non, non.
Man am naa pexe bi.
Jeex na dara.
Amoo dara, da ngay kii woon nit ñi rek.
Man am naa pexe bi. Programme bu muy teg ba récupérer ndawi Pastef fi laaw, ñi nga xam ne ay taalibe leen, jël leen indi leen ba duñ yëngu, man mën naa ko, Yves.
Te loolu fa nga toog ak moom pour waxtaan ceeg moom.
Du ko jar sax. Ki may waxal mën na wax ak moom rek. Maanaam man dama toog ak président de la République bu Gambie, mu invité ma man personnellement, maak moom ñu tëju. Toog ak président fajut soxla. Gis nga suma garab yi ma ne, ci laa yëg suma bopp. Ci laa bàyyi su man den ma daan daggal billet d'avion, jox ma six étoiles hôtel, ma tëdd, buñ paree jox may dollar, ma ñaan soxla faju, ma ñibbisi. Dama ko baax.
Mbirum ñaani.
Mbiru ñaan dama arrêté. Déthié Fall mii, li tax mu falu nekk ci opposition yi te ëpp fi xam-xam mana te xam na ko.
Loolu da nga koy wax nii pour xumbal.
Non, mais
Wala loo séq ak Déthié Fall
amut làmmiñ, ñàkkut làmmiñ ba ma war koo tuumaal nii mu noppi. Xanaa dafa ñàkk làmmiñ, dama gën a dëkk ci dëkk bi. Dama ne ko bàyyil Idi du falu. Soccu bii boo ko defee loo wax mu saf. Làmmiñ bi dafa dotom te moo jiite kàddu opposition bi. Seen liggéey bi yëpp moo koy def. Miin naa ay takku 100 000 Déthié Fall, moo tax fu ma toog gërëm ko. Maanaam li ma donn judduwaale ko mu nekk ci man, ma jàng ko, mën na maa teral.
Mais yéen a ngi jokkoo.
Mais sëriñ du métier.
Yéen a ngi jokkoo.
Non.
Lu tax?
Li ñu boole woon mooy li ma nekkoon banaa ko, lu muy jokkoo teg ma.
Mais kóolere mën na fa des.
Kóllëre bi mooy ngërmande bi ma nekk ci moom, te xam naa ne mu ngi may gërëm ndax lu ma lépp lu ma ko waxoon gis na ko, te dimbale naa ko, jàppale naa ko. Parce que kóllëre du rek jokkoo, mooy reconnaissance, même bu nit ki dee nga xam ne defal na la teraanga.
Mais lu tax dañuy sëriñ du métier? Bëgg naa mu ñëwal ma foofu.
Non, sëriñ du métier, ndax su la Yàlla dénkee xam-xam pour jaamu ci Yàlla la ak jàppale jaam yi. Liñ ko def métier moo tax sëriñ si di fen Sénégal. Sëriñ dëgg boo bëggee bayre, soxla woo Yves pour mu invité la plateau nga ne ko mën naa nangam. Sangoo ko nit ñi xam la. Sëriñ dëgg
Mooy bayre bi ngay digal nit ñi.
Non, bayre bi ngay digal nit ñi mën nga ko. Pourquoi ngay woote dégg daaj? Naan ko nang mu naan la Alaaji dégg nga naan xon di nokkee ko fuuf see gémmiñ. Sangoo ko siw. Wërsëg bi bu dee am nga ko, jarul nga fen. Maalaaji Abdoulaye mu ne li nga jubadi ba am ko, boo juboon mu ñëw.
Mais sëriñ am na de.
Ba tey waxuma amul de, dama ne du métier.
D'accord naa ak yow.
Cheikh Ahmadou Bamba mosu koo def métier.
Non, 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 bu leen ci boole, non, non, non.
Non, soo ma mayee ma wax nga comprendre, borom xam-xam ngay waxal, may ma rek ma ñëw, dama ko ciy boole.
Yeneen façon sëriñ.
Non, dama ko ciy boole, dama ciy boole Serigne Touba ak Baye.
Ok.
Mais ma daaneel nga comprendre.
Non, ñooñu.
Non, den ciy bokk.
Non, vas-y, non, waruñu woon dugg, waruñu woon dugg.
Non, man may wax rek.
Non, non, c'est pas le moment.
Mais ma wax.
Vas-y.
Wax su daanoo ngay comprendre. Serigne Touba mi jàngal murit yi xam-xam, Baye mi jàngal taalibe mi xam-xam, defuñu woon sëriñ métier. Turu Yàlla boo fi gis mu dëggu ci ñii la jógee, ñoo ko wir da nooyal ko ba def ci leer. Den daan bay di càmm, di ci dundal seen njaboot. Ñi leen donn mel noonu. Kon man su ma ne taalibe Baye laa wala taalibe Serigne Touba laa, def sëriñ tu métier, c'est pas vrai. Musul doon métier. Da nga ciy xam jaamu Yàlla. Yow tey ma xool la jàkkaarloog yow, mu wóor ma ne cat mu ngi ci yow, ma jaamu Yàlla ci yow, jox la nga dimbane ko, parce que su cat génnee ci yow, sàmm naa yaayi jàmbur, ndax am nga doom, am nga jëkkër, cat mun naa tas sa sëy, ma dimbale la. Mu wóor ma ne yaa ngi ci sëy tey, benn Yves liggéey la ba amatoo sago te waroo njaalo, nga ne ma dimbale ma, ma taxale la ak Yves mu bàyyi la nga sëy. Jaamu Yàlla boobu may jaamu Yàlla ci la ma Yàlla di yokkalee xam-xam. Tey président Macky Sall mu wóor ma ne nguuram a ngi daanu, te bu daanoo dëkk bi yàqu, ma fexe ba gis ministre mu boole ma, ma wax ko sarax yu mu war a génne ngir dëkk bi am stabilité. Lii mooy xam-xam.
Mais ñoo leen di tuddee? Ñooñu noonu nga wax noonu, ñooñu nga Ñenn ñi nga dindi, loo leen di tuddee?
tariyaax.
Ñoom ñëpp sëriñ leen, mais dama leen ne du métier.
Si métier la.
Xaw ma ne dégg nga suma wax.
Man non, man nag damaa gëm ni métier la.
Non, nangul naa la.
Léegi métier la Sénégal.
Voilà.
Léegi dañ ko def métier quoi.
Dañ ko def métier.
Non, xaaral, sëriñ.
Comme politique rek, xam nga politique du métier.
Musul war a doon métier.
Xam nga politique du métier.
Mais bi mu doonee métier la fen am.
Mais am na ñoo xamante ne ci la ñuy xëy suba ak ngoon, jàppee ko métier.
Mais liggéey la, liggéey la. Xaw ma nag liggéey ak métier bi ngeen di wax ànd na wala ànd, mais maanaam li nga xamante ni da nga ciy gagné pour sa njaboot, parce que ci ngay liggéey.
Mais mën nga ci gagné def ko sa liggéey. Mais doo ko def métier, mën nga ko def sa liggéey.
Xam nga dafa am ñaar yoo xamante ni dañ koy jaawale.
Sëriñ dañ koy
Si.
Ah, dañ koy jàng.
Ok.
Loo doonu taalibeem, doo doon sëriñam. Dama ni dafa am, may ma tuuti rek mbay, dafa am ñoo xamante ne kuy liggéeylu ak kuy ñaanlu duñu benn. Je pèse bien mes mots, yaa ngi may dégg ndax kuy liggéeylu ak kuy ñaanlu duñu benn.
Bokkul.
Ki nga xamante ni da ngay am say soxla, nga ñëw ni ko lii laa bëgg mu faju dans 5 jours, mu dugg ci ruq wax ak suñu boroom, suñu boroom mu wax ak suñu boroom, suñu boroom nangul ko mu am. Yow da nit ki, sëriñ bi, boo bëggee li nga koy liggéeyloo mu jàpp, da nga koy fay. Sëriñ bi day joxe dépense.
Kon liggéey la quoi.
Day fay ndox, day fay courant comme ñun. Comprendre nga? Mais boo amee Sénégal li ko yàq, da ngay am sa benn 10 000 francs, nga dem ci benn mara am soxla, ni ko liggéeyal ma Yves, defal ma lii may nga dem mu bind benn téere rek jox la. Boo gisulee nga ni nga taxaw saago ko ni amul dara.
D'accord.
Fekk sëriñ bi jàng na lu say waajur amul.
Leeral Leeral la ñu foofu.
Xaaral ma leeral la benn Xam nga kuy liggéey ak kuy ñaanlu yëpp benn objectif Non, yëpp benn objectif la.
Waaw. ñu benn.
Xam nga tey nga jël nature bant. Salali Mohamed wala mo te xisi mi xisi sira bét bét sara bét bét jat sa jat comme jat yi ma daan jatee gardien ba nga xam ne da ngay taxaw ñu lay dugal ay set bi, loolu liggéey la.
Noonu maanaam waxoo ma fa dañ leen war a fay laay lay bëgg a Waaw kay.
Non, ma dinaa ñëw ci loolu. Non, da nga séparé ñaankat ak liggéeykat.
Ñaankat, waaw.
Loolu laay wax, ma ne la loolu liggéey la. Da ngay takk gardien am noo ko defee, bu laalee suuf rek pare na ci match.
Mais prix est-ce que benn?
Comprendre nga? Ñaankat mooy sëriñub lasraar buy tàllal loxoom di ñaan Yàlla. Amul benn boo am sañ-sañ ba war cee laaj xaalis, ndax dogal bi nekkul sa loxo.
Ok, da ngay ñaan.
Amul boo am sañ-sañ ba war cee laaj.
Kon lu tax nga koy jàngi?
Lu tax ngay jàngi diine?
Waaw, man lu tax ngay jàngi métier bi la? Loolu noonu Pour xam ko.
Pour xam ko. Waaw.
Léegi boo ko xamee waru la jariñ daal nga bëgg a wax.
Dina la jëriñ, mais li may wax ba tey dafa simple, dama ne waroo koo def métier ndax du métier.
Yow daal d'accord kuy def sëriñ métier.
Non, su leen neexee ñu def ko, mais man Ci li ma gëm.
Ci li nga gis.
Waaw, yow am nga ci droit, yow am nga ci droit, mais am nga ci droit mbaa yëg nga ni
Sëriñ
Fii nga toog ne loolu mooy sa métier.
Non, musul am.
Élément boobu en kay Élément bi su fi nekkee la ñu dugal ko.
Musul am. Non, Génnee ko, musul am.
Fii nga ni da ngay ñaanal ñi nga xam ne dañuy fubal.
Xaaral.
Fii nga ko wax ne Waaw.
Xaaral, Mbay. Mbay, man ngay waxal.
Xam nga la ca maam sa koy jël, am na lu ne ci moom, am na lu am nga baatin, xaaral.
Xaaral, xaaral, xaaral.
Ndax
Mbay day coroxal yoo xam ne dafa am yu muy def, musul am.
Biñ la fi bu njëkkee indi. Fii nga toog nga ni da ngay ñaan, man kay maa la.
Mais wax naa ko.
Waaw, mais bul ko bañ sax ndax la ca maam sa koy jël.
Foog nga déglu, dama ne.
Waaw.
Dama ne man suma bopp defuma sëriñtu métier te dama ko weddi comme métier, ndax biñ ko defee métier la commencé amub fen.
Nangol nañ la ko.
Biñ ko defee métier La commencé xumb.
Ci la xumb sax.
Mais dama la bëgg a xamal ne li Yàlla wax jaam bi, ñaan ma ma may la, sa mbokki jullit ñëw sukk óomam ngir jaaxle ak fitna ak jafe-jafe, loolu bonheur la. Kooku sas na la, wan na la ne yaa ma gën a jege Yàlla te xamut sa baatin, wan na la ne musuma mooy Yàlla sa gémmiñ, yow laa yaakaar. Yow li la war mooy ñaanal ko Yàlla. Ñaan gi nag, bu dee am nga xam-xam, di nga jël turam pour seet tabiya bi, pour seet bidiw bi, pour nangam ak nangam, yaa xam sa secret xam-xam. Léegi nag boo jëlee loolu, mën nga ko cee waxub sarax. Léegi moom nit ki ci teraanga doomi adama ak doomi adama, bañu ma mu jox la milliard, yaa ko moom. Man bañu ma loolu, yaa ko moom. Mais jox ma 500 000, ma ñaanal la lii faju.
Ci mbaaxam.
Waxoo dëgg, ndax faju bi nekkut sa loxo.
D'accord, kon maa ngi.
Amoo sañ-sañ boobu.
Waaw, loo doonu taalibeem, waxuñu léegi loo doon sëriñam.
Fii laay waxee. Man tey bugg yow su la neexee, bés bu la neex nga invité sëriñ mu toog fii, ñu commencé ko ci xaatim ba alfu bu yóbbu junney bunt, ñu commencé ci ismullahil azam. Waxuma du xam lu ma xamut de, waaye dina xam ne ki ma toogal doomi soxna la, mais dama ko seexlu comme métier. Mais tey yow mën naa laa xool, saf nga ma, neex nga ma, ma woo la suma kër, bàttale ñu bindal ma lu ma neex, ma may la na la am jaamu Yàlla ci yow. Yow nag boo ma ca mayee million, yaa ma ko yéene. Yaa ngi comprendre? Élection locale yi ñu jógee, yu député yi.
Législative.
Législative yi. Man wax naa ak benn nit bu ci génnee saraxu plus de 89 millions francs CFA.
Mu génne ci sarax.
Billahi Wallahi tallahi.
Sarax la ci génnee loolu.
Plus de 89 millions CFA.
Pour sarax rek.
Pour sarax rek, pour bennoo am ndam.
Te bu fekkee ne ñam naa ci xaalis bi dërëm kooku jox ma wala man la, Yàlla na suma diggante ak yonantu yem fii.
Da ngaa gisu ko la ko jox sax.
Kon mën nañ kon kay xam nga ne
Comprendre, mais du métier.
Ok.
Waxuma ne waruñoo utiliser xam-xam.
Mais du métier.
Serigne Fallou Mbacké ñaata soxla la faj te musta laaj nit xaalis. Serigne Saliou noonu da ngay ñëw mu ñaanal la nga dem.
Waaye koo ñaanal mu gis bu subaa boo ko laajee xaalis mu jël.
Yow nag boo ko joxee sa addiya mais loolu cadeau la. Loolu cadeau la. Ko buñ di jaawale addiya mooy cadeau ak wareef. Tey su ma la laajee rek mooy soxla bi dafa war a faju parce que yaa ma laaj.
Dëgg la de.
Yaa ma laaj.
Ma ñëw nga ne ma jox ma un million ma fajal.
Su fekkoon ne
Loolu laa la wax, da ngaa ñëw pour da nga ni ko liggéeyal ma.
Bu fajul Bu fajul ay cour laa lay dóor ba nga
Léegi nag benn jaam Sëriñ bi mu ne amul benn jaam bu am sañ-sañi dem si magasin Yàlla yi def lu la neex.
Si dafay faju sax parce que moo tax kuy liggéeylu.
Am na sëriñu fii laay xaalis te duñu fajal soxla kenn.
Man Man gis nga
Te xaalis bu bëri la ñuy laaj.
Sama waa ji Barke Sëriñ Bamba lu leer nga fi wax.
Voilà, Yves.
Xaalis bu bëri la ñuy laaj.
Xaalis bu bëri lan lay laaj.
Non, li ma lay bëgg a expliquer mooy su ma wax Non, sëriñ lu existe la moom, man passé naa niveau boobu parce que xam naa ne ça existe.
Mais sëriñ lu am la, lu existe la.
Xam-xam dafa existe. Lu ne gis naa ko ci àddina.
Waaw, mais ñi nga xamante ni téye nañ métier bi bu la lool ba la neexee def ko métier.
Jàng naa ba ba jàng Xaaral, jàng naa ba jàng nu ñuy reyee nit. Mën naa ko, xam naa ko. Parce que xam-xam lépp ngay jàng. Mais dama la bëgg a wan ne gis nga ni ma siwee si match, koo wax mu ne moom football rek la xam. Liggéey naa match fii, dem Mbour, def suma jes ne rek suma xajaan parce que dama bëgg àdduna. Dama daan am ay garde corps ñu wër ma. Ma toog 17 minutes ñu dugal ñu trois bi.
Te yaa demoon pour ñaan.
Maa doon ñaan, maa doon ndaanaan bu footballu Sénégal yëpp di wër. Amul dirigeant football bu toogul su ma nekk. Te ñeme woo ma toog ci kaw nga toog ci kaw parce que damaa pànk. Ci suuf ngay toog ndax yaay sàkk. Génnee say xaalis jox ma, ma dóor mu daan. Mais keroog stade bi Mbour Petite Côte loon ak stade de Mbour, li may wax histoire banque fi. Première 17 minutes leen ñu fëgg tura, gars yi di jubilé.
Yow ko toog xam li nga xam.
Non, gars yi ngi jubilé parce que maa ngi fa foog ne du ñaaw. Mais keroog Yves, asamaan si comme ci suuf la nekk, ma ciy dox ngir gàcc parce que du ma Yàlla. Du ma doomam.
Parce que da ngay ñaan rek.
Xam-xam rek laa am. Mais keroog dama tese ku ma mën. Mu ndulli ma ba ma xoolee boor. Léegi nag man ñeme Yàlla boobu xar xar ñeme Yàlla boobu ma ñeme woon Yàlla ba laaj leen 500 000.
Waaw, comme jébbalu nga rek nangu
Mais bi ñu leen dóoree tura dama waroon delloo 500 000.
Mooy yoon.
Parce que joxe wu ma résultat. Fen la.
D'accord.
Sëriñ du métier.
Alors ñu sëriñ du métier, donc voilà, sëriñ si xam naa ñu bëri ñu ngi seetaan, mais tey am na sëriñ yoo xamante ne ñu ngi ñaanal ay nit muy am, waaye teewul am nañ seen magasin ba ci tey sangu barxaamu tey.
Thank you.
Sangu barxaamu Njaay di sunu sëriñ, di sunu kilifa, nga ni mu amee mbooloo taalibe, daa am magasin fii ci côté croisement 22, fa lay dem di liggéey, te pourtant bu ko neexoon toog.
Mu dend ak Zawiya bi. Sëriñ Moustapha Sëñ Cheikh Saliou baykat
Taalibe di ñëw di ko jox te ñu ngi koy jox, mais chaque jour day xëy dem ubbi magasin, dem toog jaay.
Lii laa xam.
Heure julli mu jiite gaa ñi.
Lii laa xam.
Heure xadara vendredi mu leen kaay la ñu xadara.
Lii laa xam.
Mais saa yu xëyee ma nga ca magasin. Donc kii côté bi muy wax noonu mooy ñi nga xamante ne sax ñoom ci la affaire bi ci ñoom la gën a yomb, ñu am ay taalibe sant si wala Mbàkke wala nangam.
Non, man waxuma ñooñu, man waxuma ñooñu.
Bu leen neexoon tey ñu toog fi ñu toog, mais am na ci ñoo xamante ne am nañ ay tool. Serigne Saliou daa amoon ay tool.
Dëgg la.
Boo ko mayee 4 4 lu mu rafet rafet dana naa dem ca tool
Kaay ma wax
Am na ñoo xam ne boo eggee leen ñu tuddal la sa turu yaay, tuddal la sa turu papa.
Kaay ma wax la dara, ñett mooy métier sëriñ. Ñett mooy métier sëriñ. Ñett mooy métier sëriñ. Bii yonent Yàlla Aadamaa ko njëkk a def. Bii yonent Yàlla Moussa. Bii yonent Yàlla Muhammad. Mooy commerce, mbay, càmm. Sëriñ si nga gis yëpp ci leen nekkoon.
Ci leen nekkoon.
Mais yow bayoo, sàmmoo, kurus duñ ci fanaan. Kurus.
Dañuy am ku nekk ci àll ba di leen dóoral affaire yi ñuy jox gaa ñi muy nekk.
Mais yow su fekkee ne su fekkee ne Non, man yëpp laa xam. Gis nga mbiri sëriñ, yooni tappale bi xam naa ko, yooni xam-xam bu leer bi xam naa ko, yooni fen bi.
Man sa temps maa ngi jàng affaire u sëriñ. Am na ay jat yu ñu may jàngal yoo xamante ne tey soo ma seetsee damay toog yow ci biir néeg bi. Maa ngi jàng jat bi de.
Nga ni laa bëgg Ibrahima
Te bés bu mokkee ma am xaalis comme sëriñ si. Damay def loo xamante ne boo ñëwee ci biir néeg bi, boo toogee dañuy waxtaan, nga ñëw wax say soxla yooyu, dama lay bàyyi ci néeg bi génn. Su ma ñëwaatee lépp loo xalaat sa xel dama koy waxaat, nga dof.
Xam nga tey Kaay ma wax la dara, Yves.
Parce que jat dong la. Dof ngay def, dof da nga naan kii fan la xamee lii.
Yves, kaay ma wax la dara.
Maa ngi koy jàng de sëriñ si, léegi ma nekk seen place.
Même ma wax la dara, xam nga tey su fekkee ne yow da nga war a dund comme ni ko kii waxee, war a fay courant, te sëriñ dëgg, sëriñ day dafa war a bëgg jigéen.
Wuyaay.
Sëriñ day bëgg jigéen. Sëriñ dëgg day bëgg jigéen.
Ay waay te ay waay.
Mais li ma bëgg a Non, sëriñoo sëriñ.
Sëriñ tariyaax ngay wax.
Astafurla, waxal astafurla.
May wax xam-xam nga ne ma wax astafurla.
Léegi fan nga ko teg?
Ay kilifa lañ de.
Fan nga ko teg?
Mais man kilifa la.
Yow bàyyil di jël ci yow sa ex, yow bàyyil di wax yow. Non dañuy émission.
Li ngay weddi da nga koy weddi ci xam-xam wala sa xalaat?
Non, pas weddi si xam-xam, mais dama ni la.
Mais moom ma wax la.
Sa loolu émission bi laa dama bañ nga wax ne man.
Léegi maanaam-
Ah, non, dama la bëgg a wax ne sëriñ dafa war a bëgg jigéen.
Loolu laa
Léegi ci ban fànn?
Bëgg xoolal.
Yow bëgg nga.
Léegi ci ban fànn?
Man Ñett laa bëgg suma àdduna: xaalis, jigéen, xam-xam.
Léegi ci ban fànn?
Man nekk dama kaa bëgg te yëguma ko.
Xoolal.
Barki
Nen bàyyi sëriñ si yëpp.
Moo gën nag. daf may neex.
Ñu dem ci yonantu. Noo xar xar ñu dem ci yonantu. Den ko laaj loo gën a bëgg, ñett yëm lim, jigéen ci la bokk. Bëgg tëddee ak bëgg jigéen du benn.
Dëgg la.
Waxuma sëriñ dafa war a tëddee. Dama ne sëriñ dafa war a bëgg jigéen.
Jigéen en tant que tel.
Waaw, jigéen da nga ko war a bëgg.
Femme daal, ok.
Xam nga wax ji daanu na. Sëriñ dafa war a bëgg jigéen. C'est normal.
Léegi gars yi TikTok dag ko sànni ko TikTok.
Non, man ça va quoi. Mais li ma bëgg a wax mooy Imaginer nga am jongama bu rafet sa boor.
Guddi gaa ngi nii.
Wallaay.
War a fay courant comme ni mu ko waxee, war a dund, xale yi am droit ci éducation. Te yow amoo benn métier, nga ne luy sa liggéey ñaan. Yves ñëw ak 5 millions. Li mu bëgg mooy wàccee Abdoulaye Diouf Sarr toog palaasam. Loo koy wax? Moom kay laajal ma dikke ñaa, laajal diw nangam nangam, sëriñ see dàq nettali.
Dëgg la.
Li ma defal diw nangam nangam, lekk sa 5 mille, boo fay jógee mu fay borom. Boo ko woowee sa doo ko jot.
Fay location.
Wala mu commencé, ah sëñ bi affaire yi perte na, incha Allah loolu la Yàlla dogal, waaye Yàlla baax na. Maa ngi ak beneen affaire, mais ma tuuti dina la rappeler, dama jàpp.
Waaye du ñëwaat de.
Comprendre? Mais su fekkoon ne bi waa ji ñëwee da nga delloo mbir yi Yàlla, ne ko ah da nga ma yaakaar ne maa ngi lay gërëm, dinaa la ñaanal, waaye nag dogal bi nekkul suma loxo.
Du ñëwaat.
Am naa xam-xam boo xam ne ci lii ak lii la yéene naa la ko, danaa la ko jox. Nga jox ko ko mu yëkkati 5 millions jox la ko, wallaay du la xaar te dootu la ko laaj.
D'accord.
Mais confirmation foo ko joxee doomi aadama ci mbiri Yàlla da ngay fen. Waxu dëgg.
D'accord, ñu jàll ci beneen wax boo fi wax ci ba léegi ci mbirum xam-xam wala wax lu la neex la. Da nga ne Ousmane Sonko du mës a nekk président fii ci Sénégal.
Maa ko wax.
Ci xam-xam nga ko teg wala ci sa teeyaay bakken?
Non, xam nga tey mbir dafa am.
C'est parce que li nga wax moo tax ma laaj la ko de.
Si si, c'est vrai.
Da nga ne da ngay ñaan Yàlla, Yàlla rek a yor dogal bi.
Waaw. Ci wàllu baatin nga ko laaj.
Dama ne tey képp ku jël palaasu Yàlla ak koo mën a doon, da ngay fen. Palaasu Yàlla mooy man may dogal. Loolu waxoo dëgg. Néew ma man may dogal. Ndax man dama amul benn cër ci Yàlla lu mooy jéggalu ko ak ñaan ko. Mu neex ko mu jegeel ma boppam, mu neex ko mu nangu, mu neex ko mu gërëm. Su ko neexul na ma sànni fu ko neex, moom affaire am la. Man jaamam laa. Mais dama ne bokk naa ci ñu Yàlla xamal dogalam ne dogal na ne Ousmane Sonko du falu. Utee naa ak paa ba toogoon Kaolack ne Serigne Mboup du gañe, Moon Ndiaye Rahmaay gañe. Moom daf ne fal naa Moon Ndiaye Rahma ak Pape Demba Bitèye.
Léegi yow lan moo la wan yow?
Su fekkee amut, su ma bàyyi juruma. Bi élection yi ñëwee le 23 dafa fen. Ñi mu waxoon faluwul, dafa toogoon place Yàlla.
Léegi yow
Man nag dama ne Yàlla ma ko xamal.
D'accord, léegi Yàlla moo la ko xamal.
Maalam Yàlla, loolu mu ngi ci alxuraan.
Dala ko wan ci gént?
Ban gént? Ñun passé nañoo ak Yàlla.
Wala dala ko wan ci xam-xam?
Ay gént la.
Wala nga ko koo laaj mu won la ko?
Non, en fait tey kenn ku ci nekk am nga secret ak sa borom. Kenn ku ci nekk tey mën nga wóolu benn doomi aadama ba lu mu la wax nga fayee ko bor. Bul fàtte ne sëriñ su mag si dañuy bind seen téere ne ku dul fen wax na ma ko kan la.
Ku dul fen.
Wax na ma nangam. Benn waay Sénégal fii nee na ku dul fen wan na ma ne suma mbir mi dina wër àdduna. Te effectivement mbiram ma wër na àdduna. Ku ko wax daf ne ku dul fen Jibril la, yonantu wala Yàlla wala benn rawaan, man xaw ma. Moom nit kooku waxaat na ne bi ko benn xaritam na dama la gëj a dégg, ñu ne gaañu nga ci accident. Mu ne ko kaay ma wax la, koo dégg ne dee na ci accident du man, lu suma dund bi yàgg-yàgg du ma dee ci accident. Te effectivement ci lalu hôpital la dee. Moom nit kooku. Moom nit ki ba tey wax na ne bi benn waay nekkee gouverneur, nekk palaasam, ñu toog muy taw mu téyel ko palansoor, mu ne ko ni nga ma teralee doom, Yàlla na la ko Yàlla teralee ba nga jiite réew mi. Te kooku nekk na président ba 2000 la wàcc, muy Abdou Diouf. Donc jëluma suma bopp tollale koog nit ku sell ki may tudd. Mais Yàlla mi ko moom mooma moom. Yàlla mi ko doon xamal mooma xamal. Ñun ci ñun ñëpp kenn moomut Yàlla. Commencé ko ci yonantu ba ci ku mujj a dugg ci lislaam, kenn moomu ci Yàlla. Même Yàlla boobu existé woon, xamal benn waay bam ne man bi ma Yàlla di xamal ne man maay nangam, boobu Yàlla bindul kenn. Yàlla moom moo ma xamal ne Sonko folleeku na ci nguur ci Sénégal, du fal.
Du falu.
Mais man aw ma dogal bi ne maay def nangam, defuma tus.
Léegi bu affaire bi changé 2024, Sonko nekk président?
Mënul nekk, c'est impossible.
Lu tax?
Yàlla du fen bi.
Ah mais Yàlla aussi mën na
Waaw, dafa am fu muy soppee, am fu mu dul soppee.
Waaw, Yàlla day soppi.
Xam nga Yàlla mënatut a soppi ba yow dundoo ci àddina.
Kooku moom du ko def. Yàlla mënatu a soppi ba indiwaat yonantu mu dund. Mais nag ñuy doon mission am na, ñuy beesal diine am na, mais loolu du ko def. Kattanam mëte na ko, waaye coobareem du ci daw. Fii ma waxee man, coobare Yàlla du daw ba Sonko falu.
Ci li nga yaakaar?
Non, ci li ma gëm, yaakaaruma ko.
Danga koo bañ.
Man dama yeb askan bay waxee yaakaar. Mais lu ma gëm la, xam ko, xam gu wér. Comprendre?
D'accord.
Te kii di wax muy man, musuta am ma ne nangam dina ñëw, mu ñëw mu wuteeg loolu. Loolu musul am. Su amee ci vidéo wala ci image, neen ko indi ba ci élection yi mujj.
Mais waxoon nga fi waxu Benno, que dañuy gagner majorité.
Waaw.
Waxoon nga ko fi.
Waaw, wax naa leen ko. Ma ne ma da Benno mooy gagné di.
Foo ko
Xam nga loolu Xam nga loolu soriwul.
Fan la Benno di gagner? Non, fan la Benno di gagner te ay tendance lañ nekk di wax ni?
Non, dama ne man li ma wax mooy mu amul kenn ku xam baatin, ku Yàlla may xam-xam bu dëgg, waxuma sa xalaat, nga xam ne Benno du gagné majorité Assemblée nationale.
Ku am baatin?
Waaw.
Borom baatin.
Non, kenn du ko ñemee wax.
Lu tax?
Koo dégg mu wax ne Benno du gagné rek, xamal ne bakkanam la topp. Xam nga yenn saa yi seytaane nax la, jay la, day am nga jaawale koog Yàlla. Abdou Khadir Jilani bi mu géntee seytaane na ko bàcceel naa la lépp, daf ko ne da ngay fen. Seytaane na ko noo ko xamee? Mu ne sa leer gi dama gis fu mu yem, te leeru Yàlla amul fu mu yem. Ñun xàmmee neen seytaane, xàmmee bakkan, xàmmee Yàlla, xàmmee lu dul Yàlla bu dee sax am na. Mais dama ne Benno mooy gagné majorité. Fi ma ko teg mooy Yàlla moo ko def, moo ñu ko xamal ñun.
Dañ la ko xamal boobu tamit.
Si.
Dañ la xamal ne Sonko du nekk président.
Si.
Xamal la ne Benno
mooy gagné majorité. Xamal ma it ne nguuri Macky Sall jeexagul.
Mbay, VAR fu mu féete?
Non, kii Sénégal moo fi.
Kon ba ma war VAR téléphone.
Xamal ma it ne Macky Sall nguuram jeexagul.
Mbay, VAR a ngi ci réew mi.
Te bis bu follee ko Sénégal day dem fu ko gën a kawe.
Baax na.
Da nga am fit.
Nguuram jeexagul.
Non, nguuram jeexul.
Yow da nga am fit.
Te bis bu follee ko Sénégal day dem fu ko gën a kawe.
Da nga jàpp ne Macky Sall Dafay def troisième mandat.
Xam nga Abdou Diouf déggatoo ko fen. Abdou Diouf xam nga déggatoo ko. Abdoulaye Wade déggatoo ko. Am na ku fi toogoon ci télé bi ne Wade dafay am problème mu 1000 dollars. Serigne Mbuub moo ko wax.
Ci ancien président.
Serigne Mbuub moo ko wax.
Ci ancien président.
Waaw, comprendre nga. Mais Macky Sall bu jógee fii fu kawee la jëm. Lii koy géew leen ñun ñu bari. Ñu toog ci waxtaan ñu génnee bagage.
D'accord, léegi lan moo la wan ne Lan moo la wan ne yow président Macky Sall nguuram jeexagul? Boobu tam ci baatin la ba léegi.
Waaw.
Ok, kon ñett yi yëpp ci baatin la.
Carte dina
Sonko.
Non, Sonko pare na, dootul falu ci réew.
Du nekk président. Boobu baatin nga ko teg. Benno
mooy gagné majorité à l'Assemblée nationale. Mais bi gën a teew mooy bii.
Baatin. Président Macky Sall pareegul ci nguur gi.
Bi gën a teew mooy bii. Non, pareegul.
Ab Gaston rek laa
Dafay nekkaat troisième, day def troisième
Non, moom loolu moom affaire am la, mais moom bu ko bëggee, bu ko bëggul, man bëgg naa ko. Mais dana ko wala du ko, moo koy décider.
Kon kay mun nañ jàpp ne pare na ci.
Non, xam nga tey li ma bëgg a wax pour mu leer, parce que man du ma changer wax, bëgguma ko. Fenkat mooy wax tey changer suba, man j'aime pas. Nguur gu ñàkk a jeex ak nguuram du jeex ci Sénégal du benn.
Ok, pour mu leer.
Waaw, pour mu leer.
Ok.
Mais nguur jeexut ci Macky Sall mi.
Ok, c'est-à-dire 2024.
Minimum, minimum, minimum.
Waaye mu dem nekk leneen.
Bu teelee ba teel pour mu pare ci nguur ba retraité toog, des na 9 ans.
C'est-à-dire mun na bañ a nekk troisième mandat, mun na ko bañ a def.
Waaw, mu dem ñu fal ko leneen lu gën a kawe.
Déjà moom déjà président Union africaine la moom déjà. Déjà président Union africaine la.
Man nekk dama ko
Waaw, si xam nga boobu mën na koo bàyyi suba. Te mandat la. Bu jeexee mën na toog retraite. Mais Macky minimum ci nguur ci àddina ci dundam, des na 9 ans.
Des na 9 ans. D'accord, defe naa li ñu des ci waxtu bëreetul.
Waxoo fi lu leer de.
Am nga beneen question boo ko bëgg laaj?
Mais comme bon, li ma ko laajoon, li ma ko bëggoon laaj sax laaj nga ko. Mooy comme nangul nañu man ci wàllu sëriñ bi mu doon waxee. Comme nangul nga ñu am na ñoo xam ne ay nit ñu am baatin lan, Yàlla may leen suru, dénk leen martaba. Ma ci nuy sama waa ji kennal borom sama borom sama bete bete bi loo sërëx jokku mbaa gayndel. Kooku bu ñuy wax ci moom sax dañuy am aal, ndax ndaanaan la, tubaarikaal la ci maam soto koy jël. Gis nañ lim def kokki. Ñu ngi lay nuyu sëñ Fallou, dundal yaaram. Mi ngi noonu tubaarikaal la. Ñooñu nga xam dañoo téye métier bi, am ci xam-xam, sirroog martaba, ñooñu fan nga leen di canaliser, loo leen di wax?
Li may njëkkee mooy su ma toogee weddi xam-xam, weddi lijaaba, weddi baatin, kon bett naa suma yaay ak suma baay, ndax ci këri xam-xam leen ma jure.
Merci.
Ma mos ci ñam ci lekk ci suur ci ba deseeru. Weddi ko weesuwul gore di.
Dëgg la.
Mais ba tey li ma waxoon laay insiste, sëriñ tudd métier. Képp ku ko def métier, décevoir nga sa bopp, mais décevoir nga xam-xam, parce que ñi la ko jàngal defuñ ko métier. Ci ki mu wàcc mu ball ci moom muy nabiyul ummi yi defu ko métier.
Ok, kon sëriñ ak leneen nga bëgg daal.
Maanaam xam-xam bi day nekk ci yow.
Waaw. Nga def leneen.
Nga di ci dimbale jaam ñi, mais nga am loo xam ne xanaa xamoo secret sëriñ tu mooy lekk lu lew. Benn siru mën nga koo am yow, ma am ko. Yow nga def mu nga gis, man du ma gis. Parce que lekkuma lu lew, wàccuma jigéen ñi. Ku bëgg a ñaan muy nangu da ngay lekk lu lew. Lekk lu lew du ci alalu gor ñi. Yonent Yàlla Muusa, Yàlla daf ko ne dafa laaj Jibril di laaj sikkam, Yàlla ne ah mën na nekk Muusa Daawuda. Ñu ne ko suñu yonent bi baax na waaye amul métier, nit ñaa koy jox rek. Ci la dem nekki uude, ci la dem nekk tëgg di defar di jaay, di defar ci wàllu weñ. Yàlla ne noyal naa weñ ci loxo Daawuda. Yonent bu Yàlla mosu yónnee am nga métier. Sëriñ bi fi samp yépp amoon neen métier. Yow nga ñëw donn ñooñu parce que fi am xam-xam ci yonent nga ko jële wala ci sëriñ si. Yow nga ñëw ne yow amatoo métier, xam-xam bi ngay def métier du dëgg.
Ok.
Mais baatin am na. Man mii loo boobu nga tudd xaw ma lu mu bokk ak sëriñu kokki bi. Bi ma nekkee ci ay jafe-jafe, sëriñ boobu daf ma booleeg moom na ko woo ko, ma woo ko. Mu ne ma dineen la ñaanal te dina dëñ. 2 fan laa ci teg.
Dama ko wóolu de.
Ma gént benn waay bu tudd Moustapha, Sëriñ Moustapha Mbacke Lakram. Boori fajar.
Fallou gayndel.
Mu ne ma jugal nga jël lii ci Alxuraan ak lii ak lii ak lii. Déedéet déedéet, dama ko gént mu sang ma. Ma ne ko ah yow de sa saafara si baax na, maa ngi yëg jàmm. 4 heures ma woo ko mu jël. Kilifa la ki may wax nii. Moustapha Mbacke Lakram.
Lakram waay.
Ma ne ko baal ma ci heure bi, damaa jaaxle ti damaa nekk ci ay xat-xat. Te ñi ma war a dimbale daw neen ma. Mu ne ma ubbil Alxuraan, ma ubbi, mu ne ma aaya sàngam jëlal, jàngal nangam, tëflil si ndox sangu. Ba mu ko tëflee rek la dëñ. Te kooku murid la, du tiijaan de. Mais bi ma nekkee ci jafe-jafe man, ñi ma yaakaaroon ñu war maa dimbale den maa bàyyi daw ma, ñii sax bloqué ma.
D'accord.
Mais taalibe sëñ Bamba bi nekk fële musuma koo liggéeyal, musuma koo gërëm loo, moo ma dimbale.
Sénégal xam nga la moo tax sëriñ si ñu bëri.
Kokki la bokk.
Non, niti kokki bi laa woo ci bëccëg gi wax ak moom, mu ne ma dinaa la ñaanal. Ma tëdd 2 fan gént Moustapha Lakram mu dimbale ma, parce que ñaan yenn saa yi mën na ñàkk a faj sa soxla, mais da lay indi ci iif mu faj sa soxla.
Dëgg la waay.
Gëm naa baatin ndax dama ko xam, dama ko ñam, xam naa lijaaba ndax yàgg naa def muy di gis. Man su ma bopp du ma jël exemple kenn. Man yàgg naa def di gis, mais nag def ko métier dafa seexlu, dafa mal civilisé.
Waay.
Mais nag mën nga ubbi sa bunt di ñaanal ñëpp ngir jëmmi Yàlla, ku la jox ngir jëmmi Yàlla mu leew la. Mais doomi adama saa yu joxee garanti, boo ma joxee 500 000 ma indi kaas bi fii, bu la joxee 500 bu fi kaas bi ñëwut fen nga ko, alalam la, lewut la.
D'accord, xam nga sëriñ si ñu bëri. Soo Du ñu bëgg di ñaan di am leneen.
Foofu laay waxee.
Sénégalais tey boo koy ñaanal tey ab mu xëy gis la ngay def mécanicien, danaan amoo xam-xam.
Mooy fi ma njëkkee, xamuñ diine.
Merci.
Sénégalais yi Sénégalais yi li ñu bëgg mooy ñu lay fekk sa ju ci kurus bi ci der bi rek nga toog.
Xamuñ ci dara, aada leen.
Ak si
Mais boo ko boolee leneen dañ naan sa waay lii dóorukaay la ko def, mais mu ngi lijjanti boppam feneen.
Man su nit ñi daan ñëw, sorte lay sol ak souvenement téye PlayStation. Boo ñëwoon suma kër moom laa lay terale, soo mënta jouer duñu waxtaan.
Man kay du ma ñëw sa kër kon.
Man damay play di dugal bi yu rëy.
Mënuma jouer PlayStation.
Mais lii suma passion la. Boo gëmee ñaan gi te man Yves, avant may bàyyi mbiri sëriñ, boo amul 500 000 doo dugg suma kër. Ndax su ma dunda cher. Man li may dundee dafa cher, su ma dundin cher ci ñi ma xam. 500 000 ngay commencé, ay 200 000 dama lay booleeg yeneen sëriñ yoo xam ne ñoo jàngandoor. Mais ni ma mel meluñ ko, ñi may jëflanteel jëflante wu ñoo moom. Mais réew mi fii amul ku ma xamul daanaka. Dama koy sangoo. Feeg maa ngi ci dañ may gën a xam.
Macha Allah.
Gor bu xam suma soxla amul.
Bay sëñ Fallou sëriñ la.
Comprendre nga?
Macha Allah.
Comprendre nga? Gor ma ñëw nii wax la may ma. Non.
D'accord. Am na solo.
Li ko def mooy dama am xam-xam bi, naa ko defal suma bopp.
Kontaan nañu. Lan ngay tàggatoo?
Li may tàggatoo mooy gërëm la, sant la bu baax a baax ci invitation bi. Gërëm ñi doon seetaan fu waaye mun a nekk ci àddina. Di am mbégte ñëw sa plateau. Li ko waral mooy mbaax gi nga baax ak dëggu bi nga dëggu ak fonk bi nga fonk doomu aadama. Leneen li mooy wax naa fi ne bu la neexee nga invité sëriñ bu la neex ñu waxtaan ci xam-xam. Indi tabla di bind di waxtaan, xam-xam feeñ. Nekkul ne dama ko xamul moo tax ma ne du métier. Dama ko xam, xam yoonu saay-saay bi, xam yoonu trian bi, xam yoonu tappale bi, xam yoonu naxaate bi, ba xam karamatul ayni, mais xam bu jub bi.
Bu jub bi ci baatin bu leer, bu jub bi ci nuuraaniya alquran. Dem ba xam ne lu dul jaamu Yàlla waruñ koo def ci xam-xam. Même booy def lu bon, acte bu bon dafa war a nekk ngir Yàlla. Tàqale ay nit xam nga baaxul. Mais ku topp jabari jàmbur te nga mën ko tàqale leen ngir jigéen ji sëy.
Yàlla waaye te lu bon la.
Waaw. Donc lii laa xam. Ma téye suma xam-xam. Lu ma ci mën a dimbale suma bopp, ma dimbale suma bopp. Léegi-léegi benn sëriñ woo ma, nangam laa bëgg. Ma ne ko lennay suma problème, li ngeen di toog ci télé bi di wax baatin, loolu du baatin. Parce que sirru mbóot la, boo ko maasee ci kaw sarru la, lor la. Baatin den koy téye. Sëriñ si doo leen mus a gis ñuy wax baatin, mais den naan Yàlla mu ne, yonantu mu ne. Boo duggee ci biir nag ñu ñamal la baatin bi. Donc mbiram Sëriñ Touba wër na àdduna, waaye mbiram dëgg musta génn télé, musta génn rajo. Même chose ci mbirum Baay, ci mbirum keneen, mbirum keneen. Donc munoo doon ñooñu ba pare jël métier mi defee ko ngir commerce xaalis, munul nekk. Mbir mi xaalis taxu koo jug. Yonantu bi balal mbir yi toog na 3 fan amul dépense.
Dëgg la.
Sëriñ Touba bàyyiwut fi alal juñ donn, mais xam-xam ak jikko ju rafet la fi bàyyi. Même chose ci Baye Niass, daf ko bind doom yi mu ne téere laa fiy bàyyi. Yéen a ko moom, mën ngeen koo donn. Waaye su ngeen ko fi bàyyee, ku ñëw jàng, Yàlla may leen lu ko ëpp. Amul doomi bàyyi bu amul kër.
Dëgg la.
Amul doomi bàyyi bu amul passeport diplomate. Fu leen neex dem ci àdduna, te fu ñu dem ñu teral leen. Parce que seen bàyyi bàyyiwul alal. Lii mooy dëgg, Yves. Waaye am nga xam-xam. Animateur, animatrice bu ne nga woo ku ne naan ko tudd ma jàllaleel suma mbir di dem ci internet bi. Sa affaire la. Mais bu doon dëgg te nga xam ko, paa bi nekk Kulukoro, nit ñi dañuy dox ba essence warat yeex. Ñu dugg gaal fekk ko fa te owut kenn.
Dëgg la.
Jox koy million te laajut kenn. Donc lii laa gëm man. Keneen ku gëm leneen demal ak moom, mais suma gis-gis la. Fii laa ko teg. Sénégal nag loo wax lu arrangé wul nit mu weddi ko ngir arrangé wu ko. Xeexuma benn sëriñ. Aw ma ak ñoom affaire. Ñu ngi ci lañ ne maa ngi ci li ma ne, mais lii laa gëm man. Te ki koy wax du innocent, du ignorant. Ku xam li muy wax la. Teranga bu ne fekk na ma ci sëriñ. Tukki naa ci, teral naa ci nit, am naa ci lu nit di am. Juróomi oto laa musa musuma wax ñaata. Oto bi ñaata la? Musul am. Nit lay jëflanteel ba mu yónnee ma ko Europe, ma dawal dem suma yoon. Te Yves, maa ngi lay gëñal challenge, musuma am permis. Te laajal ñi ma xam, kenn du ma jàpp. Musuma am permis ci àddina, du Sénégal du Gambie. Te dawal naa oto jëlee ko Gambie ba Dakar.
Foo ko teg? Ci xam-xam.
Xam-xam, dama koo xam.
Ci xam-xam.
Police doo ma gaare.
Xanaa
su may ñëw sax ngeen di dajaloo sax da ngeen di puus.
Xanaa alam nasara la.
Non, alam nasara alxuraan bu ñuy jàngale, mais pour wan la rek ne kenn mënul def investigation ba génnee suma tournée permis bii la. Amul.
D'accord.
Te am naa juróomi oto.
D'accord.
Fu ma neex laa koy dawal, waxtu bu ma neex laa koy dawal.
Kontaan nañu. Jërëjëf Cheikh Ahmed Cissé.
Mbay mi biñ ko daanee ba tey amul jàmm. Bil burdi kal badri jalla layla dhulami wa fi atafayhi aw ashnai burdati ma ya'lamillahu min ghayrin wa min karami. Inna rasula la sayfun yustadaau bihi muhannadun min sayufi llahi maslulu wa abyadu yustasqa alghamamu bi wajhihi simalul yatama ismatun lil aramili yaluzu bihi lhulaku min ali hashimin fahum indahu fi ni'matin wa fadili munazahun an sharikin fi maasini fa jawharul husnu fihi xayru munqasimi dama daatu nasara fi nabihim wahkum bima shi'ta madahan fihi waktakimi wansub ila zatihi ma shi'ta min sharafin wansub ila qadrihi ma shi'ta min azami fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yuribu anhu natiqun bi ummi law nasabat qadrahu ayatuhu izaman ahya ismuhu hina yud'a daris rimami lam yamtahinna bima ta'ya al-uqulu bihi hirsan alayna falam nartab walam naimi ayal wara fahum ma'nahu falaysa yura lil qurbi wal bu'd fi khayr munfahimi kashamsi tazharu lil aynayni min bu'din saghiratan wa tukillu tarfa min umami wa kayfa yudriku fi dunya haqiqatu qawmun niyamun tasallaw anhu bil ulami fa mablaghu al ilmi fihi annahu basharun wa annahu khayru khalqillahi kullihim man zal lazi masaqat wa man lahu al-husna faqat Muhammadul hadi allazi alayhi Jibrilu habat Muhammadun basharun la kal bashar bal huwa kal yaquti bayna al hajar. Muhammadun basharun la kal bashar bal huwa kal yaquti bayna al hajar. Muhammadun basharun la kal bashar bal huwa kal yaquti bayna al hajar. Allahumma salli ala man fatiyatuhu li badil ijadi baraatul istihlal wa man xatmiyatuhu baraatul maxtami wal kamal. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bahri anwarik wa ma'idini asrarik wa lisaani hujjatika wa urusi mamlakatik wa imami hadratik wa tirazi mulkik wa ghazaini rahmatika wa tariqi shariatika almutalazzis bi tawhidika insani ayni alwujud wa sababi fi kulli mawjud ayni ayani xalqika almutaqaddimi nuuri diyaika salatan taduumu bi dawamik wa tabqa bi baqaik salatan la muntaha laha duna ilmik salatan turdika wa turdihi wa tarda biana wa an walidina wa an azwajina wa zurriyatina ya rabbal alamin. Li saadatun min azim aqdamahum fawqa aljibah in lam akun minhum fali bihubbihim maysun wajah fa bijaahihim wa bi'azim tayyib lana haysa laya waxtim lana bil xayriya man la nana rabbun siwa tahniyatu rabi'i bimadhati shafi'i bil mantaqi la badi abqi biha muammala bijaahihim. Ya illa ighfir li nazimiha wasma li qariha wa lilladhi hadara wa ummum bi qafi lutfi wakfihim nawaib ad-dari ma afati al-kadira ajib du'aahum wa ajil billazi talabu bi jaahi Ahmada ma asabi al-ghayra. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yal na Yàlla may la gudd fan. Yal na nga yegg fi nga jëm. Boo fa yeggee, yal na nga fa yàgg. Yal na ngay kenuk mbaar te Yàlla bul gaaw a sëngéem. Yal na ñu Yàlla may xam Yàlla bu ànd ak bëgg Yàlla, bu ànd ak xàmme Yàlla, bu ànd ak sopp Yàlla, bu ànd ak déggal Yàlla, bu ànd ak jaamu Yàlla guñ gërëm. Yàlla ñu Yàlla gërëm ñu gërëm ko. Yàlla ñu sopp ñu sopp ko. Yàlla neen ko xàmmee, Yàlla neen ko ràññee. Yàlla neen dund dee ci diina lislaam. Yàlla neen am mboolem may yonantu te Yàlla musal ñu seen nattu. Yàlla buñ bañ ko Yàlla bëgg, Yàlla buñ bëgg ko Yàlla bañ. Yàlla neen bëgg ko Yàlla bëgg. Yàlla neen dund dee ci bëgg yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Suñ wërsëg, suñ xam-xam, suñ jàmm, suñ wér-gu-yaram, Yàlla buñ xam bu ëpp. Yàlla buñ Yàlla nattoo lu ñu àttanut. Yàlla buñ Yàlla nattoo lu ñu àttanut. Yàlla buñ Yàlla nattoo lu ñu àttanut. Nañu boole ci mbooloo mum gërëm te bum ñu ci seppi. Yàlla buñ gàtt fan te luñ bëgg Yàlla jàppandi. Bi xormati yaa man asharal jamil satara al qabih walam yuaxis bil jarirati walam yahtika sitra wa ya azima al hafi wa ya hasana tajawusi wa ya wasi'a kulli al maghfirati wa ya basita al yadani bi rahmati wa ya samiya kulli najwa wa ya muntaha kulli shakwa wa ya karima sam'i wa ya azima al manni wa ya muqila al asarati wa ya mubtadi'an bi nihami qabla istihqaqiha ya rab wa ya sayyidi wa ya mawlaya wa ya ghayata raghbati asaluka an la tusawiha xilqati bi balaa'i dunya wala bi azabi naar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Jërëjëf.